أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم وفقنا للعمل بالعلم على وجه الإخلاص. اللهم اجعلنا من المخلصين المخلصين، واجمعنا مع المخلصين المخلصين، وارزقنا اللهم فهم النبيين وحفظ المرسلين، واكرمنا اللهم بخدمة دينك وتبليغ شريعة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم للعالمين أجمعين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu Boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk yi, noo ngi ànd ak yéen ci téere Borom bi tabaraka wa taala. Ba tey ñu toll ci suuratu Ibrahim. Ñuy jël tey ñetti aaya, aaya 21, 22, 23. Ñetti aaya yi, sunu Boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, Boroom màgg gi, mu ngi ci jàngal juróomi mbir. Juróom yooyu, ba ca jiitu mooy bayaan anna taqlida wa tabiya la takunu uzran li saaxibiha inda Allahi taala. Borom baa ngi xamal, di ñu leeralal, di ñu jàngal tey loolu ñu naan ak al toppe, toppaate rek, toppaate ngumba, gëm rek di topp, ak taqlid, ak di roy roy goo xam ne royu ngumba la. Ñaar yooyu ku ko def, ëllëg yowmal xiyaam doo am lay ci Yàlla. Parce que doomu aadama waroo silmaxa, waroo gumba rek di toppaate ci topp ngumba, waroo ubbi say nopp rek dafa ne loo dégg dëgg la, wala xulli say bët loo xool rek noonu la, lu jaadu la. Ñaar yooyu ku ko def, sunu Borom subhaanahu wa taala du nangu sag lay ëllëg yowmal qiyaamati. Mu ne laa takunu uzran li saaxibiha inda Allahi taala. Lu tax boo nekkee al toppe, nga fatt say nopp, sëgg say bët, freiné sa xel, lu tax ëllëg Yàlla du la jéggal, du la baal? Ndax yaa ko tey. Ndax jumtukaay yooyu Yàlla def la koo may pour nga utiliser ko. Loola tax ngeen dégg ca suuratul Aaraaf, aaya saar ba ñu romb, Borom bi naan: wa laqad zara'na li jahannama kasiran min al ins wal jinn. Lu tax Yàlla nee na safar ëllëg danaa ko feesal ba mu fees ay nit ak jinne? Dafa mel ne dañ koo laaj: waaw, lu tax? Mu ne: lahum qulubun laa yafqahuna biha, dama leen a may ay xol te duñ xalaat ci xol yi. Lu tegu ci aaya bi: wa lahum a'yunun laa yubsiruna biha, ma dafa leen ay bët duñ ci xool. Ndax dafa jeex. Wa lahum aadaanun laa yasma'una biha, ma defal leen ay nopp duñ ci dégg. Ndeke kon jumtukaay yi wër ñu, wax la gaa yooyu di jàpp, waxal ak ñooñu, tëj leen porte bi sax, da ngeen di tëj robinet bi, robinet bi ngay tëj. Kon jumtukaay yi la Yàlla may muy nopp dafa war a liggéey, bakkan dafa war a liggéey, bët dafa war a liggéey, xol dafa war a liggéey, xel dafa war a liggéey.
Gémmiñ dafa war a liggéey, ay cër la yu la Yàlla jox, dénk la ko, bu nekk dafa am lu mu war a def. Yépp nag boo leen bloqué, nga ñàkk koo utiliser ni la ko Yàlla maye, la muy tekki mooy ëllëg Yàlla du la jéggal. Loolu tax ñun ñi ñëpp kenn amul lay ci kanamu Yàlla. Wax naa chaque jour ma jox leen misaal. Kenn ci ñun tey bu jógee fii ñu pare tafsir, mu ñibbi këram, wala mu dem benn kër di ànd ak benn xaritam, ñu ñëw ñu ubbi saal bi wala ñu ubbi waañ bi, wala nga fekk ndaw si di togg ci digg kër gi la, toogukaay yaa ngi fa, gaz baa ngi fa, nga yegg si ñu ne la toogal. Kenn joxuñu la fenn, dañ leen a toogal kese. Kenn waxu la toogal ci gaz bi, kenn waxu la toogal ci fële yi, kenn waxu la toogal ci banc bi, kenn waxu la toogal ci sëy. Dañ leen a toogal. Biñ la ko waxee foo toog? Ah, lu tax? Pourquoi demoo ci ànd bi nga toog fa? Lu tax demoo ci fourneau bi, demoo ci gaz bi nga toog? Waaw, mais kenn waxu la toog toogal ci nangam, dañ leen a toogal kese. Léegi lan moo la wax ne gaz bi wala ànd bi wala fourneau bi kenn du ci toog? Lu la ko wax? Sa xel. Waaw, noonu nga utiliser sa xel. Lu tax doo ko utiliser ci sa diine ba tax ngay topp topp ngumba? Tey jii Sénégal ñi ñu topp fii, ngeen defe ne lan lañ leen toppee? Xoolal ñi topp jigéen, jigéen joo xam ne xeesal bu xonk cur, mees di fecc, des milliers de personnes topp ko. Ñooñu lan lañ ko toppee? Diine. Dama leen di laaj. Jigéen ji woote aw yonent, ay nit topp ko, ñooñu kooku lan lañ ko toppee? Waa ji woote ay fecc, nit ñi topp ko, lu mu woote? Sénégal ngay gis koo xam ne dañ koo topp, xamul ci lislaam dara dara. Billaahi wallahi taala, buñ ko jiitaloon ci julli mu am qabla salaam wala ba'da salaam du ko réparé. Am na ci ñoom ñoo xam ne xamuñu sax julli ñaata rakka la. Nga topp ñu mel noonu. Lan moo tax nga topp ko? Parce que da ngaa tëj sa xel, da ngaa bloqué xel bi, tëj nopp yi, gumba, tëx, lu muuma. Te Yàlla nee na ñi gëmba, gumba, tëx, lu muuma, ñooñu ëllëg fuñ jëm? Summun bukmun umyun. Jeex na. Xoolal Yàlla ba muy xas dawa dawa, loolu ñu naan bay daaba daaba, Yàlla di xas daaba yi bi mu ne inna charra dawaabi inda Allah, lan la wax? Summun bukmun. Ñi nga xam ne dañoo tëx, muuma, ñooñu Yàlla nee na ñoo gën a bon ci li Yàlla bind. Kon tey danañ jàng ci aaya yu nekk suñu kanam di ñetti aaya. Képp koo xam ne dangaa bloqué sa xel doo ci xalaat, dangaa gumba say bët doo ci xool, tëj say nopp doo ci dégg, fan la Yàlla di mujjee yow? Yàlla dina la mbugal mbugal mu métti. Parce que ay jumtukaay yi la Yàlla may, ay élément yoo xamante ne nangu nga ci sa wàllu àdduna nga koy jëfandikoo, waaye bu sa wàllu diine taxawee nga lànk bloqué élément yooyu. Tey kenn ci ñun buñ ko tegaloon lekk léegi, defar ko ba mu set, doo ñëw rek dugal sa gémmiñ bi commencé lekk comme ni xar di lekkee. Xam ngeen xar lu muy lekkee? Xar lu muy lekkee? Gémmiñ. Picc lu muy lekkee? Yow lu tax? Lu tax? Ndax lekkee woo gémmiñ? Am nga gémmiñ pourtant, mais sa xel moo la ne Yàlla daf laa may loxo. Loxo boobu ngay lekkee mu rafet trop. Ku gis yow ni ngay lekkee ak xar ak nag ak béy ni ñuy lekkee, ñu xam ne du benn. Allahu akbar. Lan moo la may nga xam ne waroo lekkee gémmiñ, loxo nga war a lekkee? Lan moo la ko may? Sa xel. Ndax boobu rek la. Dugal toilette. Lan moo la may ne boo demee toilette ba pare ni ngay defaroo ba set ba rafet ba génn ba kenn du yaakaar du gis ci yow dara? Lan moo la wax loolu? Ah, xel. Allahu akbar. Waaw, lu tax nga nangu loolu sa xel nga nangu ci wàllu àdduna, ci wàllu nangam, ci wàllu nangam, mais sa wàllu diine nangoo utiliser sa xel?
Ñu bari ñu ngi leen di topp Sénégal, ku utiliser woon sa xel doo leen topp. Tarixa yu bari nit ñi dugg nañ, su nit ñi xalaatoon seen xel duñ ci dugg. Ñu bari jiite nañ ay nit ci àdduna, su nit ñi xalaatoon seen xel ñii duñ jiite. Boo amee malade, garage mécanicien nga koy yóbbu wala hôpital? Ah, lu tax? Ndax mécanicien yi dañuy kii de.
Ñoom oto la ñuy faj.
Ñoom oto la ñuy faj. Hôpital?
Nit la ñuy faj.
Dañuy faj nit. Même boo amee mbaam bu feebar sax doo ko yóbbu hôpital. Ban hôpital nga ko yóbbu?
Vétérinaire.
Hôpital vétérinaire. Ndeysaan, allahu akbar. Kiy faj xar yi ak kiy faj nit ñi sax dañ leen di séparer. Sa xar feebar, yóbboo ko hôpital principal, yóbboo ko Dantec, yóbboo ko Fann, foo ko yóbbu? Allahu akbar. Même sax nit kooku su xel mi feebaree dafa am hôpital bu ñu koy yóbbu. Kenn du ko jël rek yóbbu ko Roi Baudouin, kenn du ko yóbbu Dantec. Fan lañ ko yóbbu? Fann wala Mbaaw wala Dalal Xel, parce que ñooñu ñooy faj xel. Foofu la ñiy faj xel nekk. Gis nga, allahu akbar. Loolu yëpp lan moo la ko may, lan moo la ko wax? Mooy sa xel. Ah, léegi nag xel googu nga nangu koo jëfandikoo ci àdduna. Sa mbiru diine bu ñëwee rek nga ne non non non, mun naa nekk, da ngeen a mën a dingat, da ngeen a mën a weddi, loolu dëgg la, mun na nekk, dafa munul nekk, du dëgg. Li mën a nekk Yàlla wax na ko. Kenn dong lañu Yàlla toppaloo ci àdduna, kenn, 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 amul keneen. Kenn dong lañu war a topp, topp gi nekk njëriñ ci àddina ak àllaaxira, muy Seydina Muhammad. Tey bu ñu ko toppoon ñun ñëpp du ñu divisé wu, mbooloo yi du ñu bëri, ñii jaar ni, ñii jaar ni, ñii jaar ni, ñii jaar ni, woote yu bëri. Ñaata tarixa moo fi nekk? Ñaata kuréel moo fi nekk? Ñaata mbooloo ñoo fi nekk? Ñëpp dañuy woote diine. Koo wax mu ne la laa ilaaha illallaah. Ndax loolu Yàlla rek moo tax? Tontu bi mooy déedéet, am na lu nekk ci biir. Kon tey danañ jàng ay yi gën a doy waar ci Alxuraan lañuy firi tey. Billaahi wallaahi taala, ay yi gën a ñàng ci Alxuraan mooy trois ay yi ci la bokk. Tey film la ñuy seetaan, film, benn film ci film yowmal qiyaamati lañu Yàlla indil, ñu koy seetaan. Yàlla defal ñu ko écran géant. Sénégal buy football match, grand match, lu ñuy def, ñi mënul dem, lan la ñuy defal?
Fan zone.
Dañuy indil écran géant ci esplanade yu yaatu yi, parking yi, terrain yu ngand yi, fu nekk ñu dóor fa benn, nit ñi ñëw toog di seetaan. Alaysa kazalik? Tey nag loolu nañu Yàlla defal. Xam ngeen demaguñu yowmal xiyaam, ah, mais Yàlla dafa ñu tegal benn écran quoi, mu ne acca bismillah, yéewee hade man arde, xool leen lii mooy xew. Billahi wallahi taala. Waaw, ni nit ñi di defee ay écran géant, ndeke ci Yàlla lañ ko jëlee. Ñu teg benn Dakar, place de l'Indépendance, teg benn buntu RTS, teg benn, teg benn, teg benn, teg benn. Noonu la Yàlla tegalee tey pour nu xool yowmal xiyaam luy xew balaa ñuy yegsi. Kon nañuy utiliser suñu xel, bu ñu bloqué suñu xel yi, nañuy xalaat ci li Yàlla wax ak li Yàlla yónni yonent bi, du ay hasard. Ñu bañ a topp nit rek gumba, lu mu def baax na, lu mu wax baax na, moo ko wax, moo ko sañ, moo ko ñeme. Loolu amul ci diine, moo ko ñeme wala moo ko sañ. Wax naa leen démb vidéo bi circulé, waa ji ne man de weddi naa kilifa gi, weddi naa kilifa gi. Gisu leen vidéo bi? Mu ci Facebook bi, ku dem YouTube di nga ko gis. Weddi naa ko ndax damaa tuub ñëw ci moom, jox ko sama bopp, mu tere ma lu Yàlla araamal. Mu jékki-jékki dégg ma may misik, mu woo ma ne ma tere woon naa la lu Yàlla araamal, lu tax bàyyi woo ko? Mu ne ko yow tamit am na lu Yàlla araamal, yaa ngi koy def. Mu ne ko lan la Yàlla araamal ma koy def? Mu ne ko da nga am juróomi jabar te ñeent moo dagan. Mu ne ko loolu Yàlla man la ko jagleel. Mu ne ko man tamit lee Yàlla daf ma kaa jagleel. Kooku mi ngi xalaat. Kooku toppul sëriñam rek ci di topp topp. Non, daf ko topp topp xel. Te loolu dañuy toppee nit.
Soo ko toppee muy def lu baax, nga def lu baax ni moom. Suy def lu bon nga taxaw. Su la bëggee digal mooy Yàlla, nga lànk. Ñaari xale, seen papa daa gaañu, ñu toog ak dem ziyaare ji seen kilifa ci weeru koor. Ñu yegsi, salaamaaleykum, maaleykum salaam, na ngeen def, masa yéen a ci jàmm, amu leen jafe-jafe ginnaaw seen papa bu mu faatoo? Alhamdulilah. Ah, yéen de ñu baax ngeen, ndax ñëw ngeen yeesal kóllëre gi dox suñu digganteeg seen papa. Seen papa fii la, fii moo doon këram, fii la daan ñëw, fii la daan, fii la daan, fii la daan, fii la daan. Waaw, mbaa wooru leen? Xale yi, ah, dañoo war kay, ndax ci weeru koor lañ ne. Ñu ne non, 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 fii ku nekk ku ñëw doo woor. Indi la añ bi. Ñu ñëw teg bool bi, ñu ne kaay añ, ku mag ki raxasu, ku ndaw ki ne man damaa woor. Ne ko ah, xanaa kon gëmuñu? Gëm naa kay, waaye damaa woor, Yàlla moom wax sant ma woor, damay woor. Moom lu Yàlla santaane du ma ko bàyyi. Ñu ne ko kon yow gëmoo? Mu ne ah, kon gëmuñu. Mag gi moom añ ba suur. Xale bi dafa utiliser xelam. Xale bi dafa xam ne laa taata li maxluqin fi maasiyatil xaaliq, kenn du topp mbindeef pour mooy Yàlla. Mbindeef dañ koy topp, mu ngi topp Yàlla, su toppatul Yàlla kenn war ko topp. Keroog ba Abubakar faree, dafa taxaw ci kanamu nit ñi ne atiuni ma ataatu llah wa rasula, su ma toppee Yàlla topp yonent, topp leen. Su ma moyee Yàlla mooy yonent, fala taata li aleykum, bu ma kenn toppati. Benn waaye buddi jaasa ji ne ko boo moyee Yàlla kii lañ lay jubantee. Waaw, ñooñu ñooy sahabatu rasul. Ñooñu amuñu woon complexe, ñooñu ragaluñu woon, tiituñu, du ñu yox yoxi ci kenn kanamu kenn. Laaj leen Rustum bi fa am demee ndax yox yoxi na. Wallahi alladi la ilaha illa huwa, da ko ne waaw yéen su ngeen ñu woowee ñu bañ, lan ngeen di def? Mu guddi jaas ji ne ko kii mooy dox suñu diggante bi. Mu ne ko xanaa yow yaay amir bi? Mu ne waaye man dañ maa yónni rek du ma ñëw jottali si kàddu. Kon ñoom dañ daan utiliser seen xel, bloqué wuñu seen bopp, amuñu woon complexe ci kii nangam, kii lii, kii lii, kii leen. Non, daawuñu raamal nit, daawuñu raamal nit, daawuñu toroxlul nit. C'est parce que xam na ne kii mbindeef la. Yàlla Muhammad la yónni te ñoom daawuñu toroxlul Muhammad. Bëggoon nañ ko lool, fonkoon nañ ko lool, respecté nañ ko lool, waaye musu leen moyloo Yàlla. Bàyyi leen lu Yàlla santaane, kaay leen ngeen defal ma li. Moom sax musu leen ko sant aussi, parce que moom xam na Yàllaa ko yónni. Loolu danañ ko jàng tey. Ñaareel danañ jàng tey bayaan anna shaytaan huwa almaabud min dunillahi taala, iz huwa allazi daa ila ibadati gayrillahi wa zayyanaha linnas. Danañ jàng tey seytaane ni mu ñu tafoo, tafuñu ba ay doomu aadama, lenn ci doomu aadama yi jaamu seytaane bàyyi Yàlla. Lu tax? Iz huwa allazi daa ila ibadati gayrillah, ndax seytaane moo ne kaay leen ngeen jaamu keneen ku dul Yàlla, nit ñi daal dem wuyu ko. Kaay leen ngeen topp keneen ku dul Yàlla, nit ñi daal dem topp ko. Tey dañu jàng lool. Waaye seytaane yemul ci woote rek kaay leen ngeen topp ma wala kaay leen ngeen jaamu ma. Dafa jël mooy Yàlla taaral ko nit ñi di jëfe mooy Yàlla bàyyi Yàlla. Yàlla dafa ne lii ak lii dafa araam, bu ko kenn def. Seytaane ñëw rafetal ko ba mu rafet ne nit ñi kaay leen, nit ñi ne ah waaw dëgg la kay, lii kay dara nekku ci, lii dara nekku ci. Ñaata yoon ngay gis jigéen ju këppoo greffage nga ne ko lii nag, mu ne lii lu ci nekk? Waxal, ñaata yoon ngeen koy gis? Lan moo ci nekk? Ñaata ngay gis jigéen ju sol lu bon, xat ween yi ci biti, génne yaramam, génne lu nekk, nga ne ko waaw, mu ne la lan la? Nga ne ko li ma sol nag, mu ne lu ci nekk? Lan moo ci nekk? Lan la? Di la xulli ay bët, parce que seytaane moo ko taaral. Moo tax tey jii mooy Yàlla yi seytaane da ko neexal taaral ko. Gisal xale bu góor ak xale bu jigéen bu lëngante di dem, nga ne ko subhanallah, mu ne la lan la? Nga ne ko ah danga am soxla, mu ne non, sama copine la. Nga ne ko waaw, mais mu ne la mais lu ci nekk? Mais town bi ñëpp a koy defoo, mais gaañ boo ko gis am na kat yuy gën moom ah la la xuli lay bët. Allahu akbar. Wa zayyana lahum sheytaanu amalahum. Seytaane day taaral mooy Yàlla. Wala sàngara, xam ngeen début islam, sàngara dañ koy def ci ay gutt di ko jëmbat, di ko jëmb. Soo ko gisee Yàlla ne araam na, ñu jël ko defal ko ci ay buddal yu rafet, Utal ko sax ñoo xam ne bu ñu koy sotti dañuy sol ay yére, sol ay gants, sol ay mbaxna, teg ko ci ay verre yoo xam ne verre yi ñoo gën a rafet ci verre yi àdduna yi. Wala wala gis ngeen tontu, gis ngeen ko wala gis leen ko? Am na ci sàngara yoo xam ne ay façon nit ñoo koy sotti. Dañ leen a jël, former leen, jàngal leen ni ñuy sottee sàngara. Dañuy sol ay gants, sol ay yére, sol ay mbaxna, sol ay dàll. Verre yi ñu koy def ak palaat bi nuñ koy téye, ah, ak kaas bi suñ koy sotti, am na fu mu war a yem. Kenn du ñëw rek ne ko bëgg mu fees. Ah, allahu akbar. Jël nit di ko formé ci lu Yàlla tere. Sàngara boobu day soo fekkee kenn ko naan nga ne ko lii nag, mu ne la non, Yàlla sàngara ay ricles la tere quoi, ay kii, ay sum-sum, ay sën, yooyu la tere. Mais bii xoolal bi nu mu kii, kaay da nga kaay naan, boo ko ñamee di nga xam ne li araamul la waa ji. Kon danañ jàng tey ne nit ñi ñëpp seytaane la ñuy topp, mais topp ñu Yàlla. Lan moo tax ñu topp seytaane? Ndax moo leen wax kaay leen jaamoo. Ñaareel bi mooy daf leen a wax ne lii araam na, lii Yàlla araamaloon araamul, dagan na, ñëw leen ngeen def ko, dara nekk ci. Ñun ñëpp ñu bàyyi di ko def. Réew maa ngi xolle, fekkal kuy musique rek, kuy ngénte di musique, nga ne ko lii daa araam, lu mu lay doon? Booy xoolal, xamoo sa temps tey mënu moo wax ak yow, xoolal taxawal ne daa araam, demal nga ñibbi. Wala fekkal kuy takk soxna di musique, nga ne ko lii daa araam, nga ne lu mu lay wax? Seytaane moo taaral lépp lu Yàlla araamal, seytaane taaral ko, ñun ñëpp ñu topp ko. Kon kan lañ topp?
Seytaan.
Seytaan lañ topp, topp ñu Yàlla. Soo koy wax fii da nga ciy teg sa bët. Dama leen di limal yi araam yaa xam ne texte la, Yàlla moo ko tere, ñun ñëpp ñu koy def, wala suñuy kër yi ñu koy def, dëkk bi di ko def, te dafa dem ba nga xam ne ñun ñëpp dañu ne dagal na, dara nekk ci. Ci lislaam ndax jigéen war na def bopp neen? Damay laajte. Sénégal dañ koy def, dafa dagal. Soo ñëwee leen nga ne nuñ la ñëwati nga, dimbali ñu de, nga dem toogi ne ndeysaan, parce que lan? Parce que dangaa ragal. Moo am ci dëkk bi yëpp. Dama gis benn vidéo, benn jigéen naan suñu doom yi dama leen yóbbu benn école catholique bu nekk Mbuur, ñu tere leen muuru. Ma ne très bien, parce que ñooñu am nañ fulla, ñooñu am nañ fulla ci seen diine, am nañ fulla ci seen moomeel. Jullit lu muy wuti école catholique? Ndeysaan, benn sëriñ bu tudd Alhaji Mouhammad Saïd Ba, o wi sa ƴetti ɓiye a totti keefeero yo nehe, yo nehane, ko hangel wona juulɗo de. A ƴetti ɓiye a totti keefeero yo nehane, ko hangel wona juulɗo. Ha ko jiɗɗa hen? Ɓe ngaranno e makko, ɓe mbiya ceerno duwono amen, emin jiiɗi nannude ɓiɓɓe amen ɓe lekkol. O wi lekkon, lekkon, lekkon cumoojo on janngo, lekkon. Oɗon nganndi lekkon? O wi wona lekkol, ko lekkon, janngo sumat on. Neɗɗo gooto ari wimo duwono mi daña baccalauréat. O wi bakkatuuji ina uuri yaha. Dañoo déggoon àdduna, dañoo déggoon diine. Ñooñu nurow ñoom ñun buñ jógee di làqatu seen ginnaaw di leen tiitaroo, sëriñ bi, sëriñ bi. Yàlla nee na tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kaanu. Xam ngeen ne mos li Bamba nekke woon du loolu lañ nekke fii. Xam ngeen ne mos li Alaaji Maalik nekke woon du loolu lañ nekkee fii. Dañ leen wax dëgg. Ah, mais boo ko waxee même benn kilifa diir boo ñu ne noonu kii day aalu, temps yi day aalu, day aalu, dafa aalu, luy aalu? Diine amul aalu, diine aalu amu ci, dafa aalu, aalu amul diine ci diine. Diine xam nga lu fi nekk, lii la Yàlla wax, lii mooy dëgg li, jeex na, amul leneen. Soo ko nekk, soo ko deful rek xamal ne yaa ngi ci seytaan. Waaw, adduna bi moom ñaari équipe ñoo fi nekk, Hizbullah wa hizbu sheytaan. Wala loolu la Yàlla. Hizbu yi ci Alxuraan ñaata la? Dafa am ñett. Hizbullah wa hizbu sheytaan, loolu la Yàlla wax. Parti Yàlla, parti seytaan.
Ku nekkul ci bu Yàlla rek yaa ngi ci ak seytaan. Kon dafa war a leer ci ñun jaharan ne Yàlla dafa woote, seytaane woote. Nit ñi bàyyi Yàlla topp seytaan. Lan moo tax nit ñi bàyyi Yàlla topp seytaan? Parce que bàkkaar yi la seytaane jël rafetal ko ba mu rafet, daal di koy jox nit ñi, nit ñi daal di koy jël. Xoolal mees buñ la koy jaay, nuñ la koy rafetalee ba mu rafet, def ko ci ay paquet, defar ko ba mu rafet. Soo koy léttu ji da ngay fay xaalis. Xoolal sàngara bi niñ ko rafetalee, xoolal yëre yu bon yi ñuy sol niñ ko rafetalee. Wala damay laajte, lépp lu araam dañ koo jël rafet, seytaane da koo rafetal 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 ba soo ko defee kenn dootul wax ne sax yow li araam na, dañ naan la macha Allah, waaye yow ah tey de moom toj nga fi. Uhu saa da nga gis benn nitu diine ku daanu ndeysaan, koo xam ne jigéen ju araam romb ko naan ah wala de tey moom neexoo de, neexoo deret tey de. Te xam na ne kii lim def daa araam, mais parce que seytaane moo ko taaral, seytaane moo ko taaral. Allahu akbar, allahu akbar. Foog ñuy xalaat mbir mi lu mu rafet rafet, lu mu neex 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 neex, xoolal ndax Yàlla bëgg na ko wala Yàlla bëgg. Gis nga bànneex bi lu mu neex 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 neex, bànneex bi dina mës a jeex. Xam ngeen loolu? Loo nekk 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 ndaw, léegi nga màgget. Beneen bi mooy nga xalaat ne dee mu ngi sa kanam, léegi nga dee. Fii doo fi continuer di nekk. Walaw ista alfa aamin wa alfayni baadahu fala budda yawman tadxulul qabr. Soo dundoon 1000 at, ñu wisaat la yeneen 1000 at, mu nekk ñaata at? 2000 at. Bu 2000 at yi jeexee da ngay dee. Non, xam ngeen ñaata la am? 1000 at yu manqué 50 dund la. Anam tey dee na, suuf lekk na. Ana ñuy jiitu woon ñëpp dee nañ, suuf lekk na leen. Noonu ñooñu deewee, ñun ñii noonu la ñuy deewee. Ndeysaan, dama amoon sama benn pap, bu ñu demoon julli ji fajar koñ ba, suñ génnee ci jàkka ji fajar, man ak moom dafay jàpp sama loxo, ndax mbedd mi ñun ñaar dong ñoo doon yeewu. Mbedd mi, koñ bi ba koñ ba, ñun ñaar dong ñooy yeewu dem fajar jàkka ji. Bu ñëwee mu jàpp sama loxo, boobu yàgg na, ne ma toogal na ko, mu ne ma doom, ana borom kër gi? Ma ne ko papa Aatu Ñang. Mu ne waaw. Ma ne ko gaañu na. Mu ne ma kii nag? Ma ne ko papa Ngaari wa gaañu na. Mu ne ma kii nag? Ma ne ko papa Bakary Diop. Mu ne ma waaw, gaañu na. Ma ne ko papa, ah yow xanaa danga? Mu ne déedéet, damay laaj, dama lay laaj rek, dama lay laaj. Mu ne ma kii nag? Ma ne ko Arouna Thiam gaañu na. Mu ne maa ci tegu, ñii ñëpp dee nañ, xam nga ne maa ci tegu. Waaye anam moom tamit tegu na ci. Keneen bi suñu benn bilaal la bu tudd Góor a Jeng, daf maa woon benn photo moo ñeenti imam, moom ñeenti imam ñëpp dee, moom dong moo ci desoon. Mu ne ma kii kan la? Ma ne ko imam Wele. Mu ne ma anam? Ma ne ko dee. Mu ne ma kii kan la? Ma ne ko imam Sarr. Anamu? Ma ne ko gaañu na. Mu ne ma kii nag? Ma ne ko imam Mbeng. Mu ne ma ñeenti ñëpp ay imam lañ wax. Waaw. Mu ne ma anañu? Ma ne ko dee nañ. Mu ne ma kii taxaw kan la xam nga? Ma ne ko yow. Mu ne maa ciy tegu. Anamu moom? Man mii ñu doon waxal maa ciy tegu, après yéen ngeen tegu ci. Da yaakaar dañuy toog rek di continuer di tafsir. Waaw, xam na Ramadan buy ñëw, bu ngeen fi ñëwee bu ngeen ma fekk, wala yéen tamit am na ci yéen ñoo xam ne duñ ñëw tafsir. Foog ñu préparer loolu, foog ñu waajal loolu, xam ne fii yoon la, dañ fi jaar, dañuy traversé, dañuy dem, dañ fay jaar donc nii lañ def, dañuy dem, yoon la. Yoon bu ci jaar di dox doo fa taxaw, doo fa dëkk. Ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax, ñu préparé. Jullit day waajal dee. Sooy tukki tey jii, boo doon dem France wala ngay dem Amérique wala ngay dem quelque part ci àdduna bi di tukki, nii ngay demee ay loxoy kese, Nooy def? Minimum foog nga yóbbu ñaata valise? Minimum ñaata? Minimum ñaari valise. Loo bàyyi bàyyi bagage, foog nga yóbbu ñaar minimum, minimum. Nga yóbbu lépp, nga yóbbu yére, yóbbu saabu, yóbbu jàmpe, yóbbu serviette, yóbbu brosse, yóbbu, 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 yóbbu dàll, yóbbu, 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 yóbbu. Léegi nag nga war a dem àllaaxira, nga ne doo yóbbaale dara. Te bi ngay dem fii ci àdduna rek da ngaa yóbbaale. Boo ma dara sax, bi ngay dem Ndar gii, Ndar ba nga xam ne dafa jege Ndar, wala ngay dem Thiès, nga xam ne di nga fa def 10 jours, da ngaa préparé. Wala damay laajte, nga war a dem àllaaxira, voyage sans retour, voyage la sans retour. Léegi yow nga ne yow doo yóbbaale dara, da ngay ñëw ne rek ay loxoy kese langar langar yegg si. Te nag bagage yi àllaaxira ak bagage yi àdduna du benn de. Sooy tukki àdduna li nga soxla ak àllaaxira li nga soxla du benn. Lan lañ soxla àdduna? Mooy sa bagage yi. Booy tukki, soo nekkee ci oto bi, bagage yi nekk ci maal bi. Soo nekkee ci bato bi, bagage yi nekk ci kal bi. Nga nekk ci avion, mu nekk ci kal bi. Àllaaxira nag da ngay envoyé bagage yi doog a ñëw. Moo tax Yàlla mu ne: "Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin." Gis nga ne lu ngeen jiital, lépp lu ngeen jiital àllaaxira, su ngeen ñëwee di ngeen ko fekk. Léegi nag yow boo jiitalul dara nag, dangaa tukki rek, loo am jënd ko mburoog sokola. Un jour nag léegi nga war a ñibbi nag, nga ñëw rek ñu encercler la, ne la non, dañ lay refoulé. Fekk yow dencoo dara, yónnee woo dëkk ba dara. Def nga fi 30 ans fii ci àdduna, Allahu akbar. Def nga fi 40 ans, def nga Europe 40 ans, Amérique 40 ans, def nga, def nga, def nga 40 ans. Léegi nag yónnee woo, tabaxoo, amoo kër, amoo jabar, amoo doom, defoo dara. Ñu jàpp la nag ne la dañ lay refoulé nag. Yow yaayooy, may leen ma tuuti, xaar leen ma rek. Loolu la Yàlla di wax àllaaxira: hatta iza jaa ahadukumul mawt qaala rabbi irji'uuni la'alli a'malu salihan fima tarakt. Yàlla mu ne: kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakh ila. Wala waa ji dafa nekk ci àdduna di fo rek, malaaka yi ne ko sëj, ne ko da ngay dee tey. Mu ne wuy man, wuy Yàlla, may ma tuuti rek, may ma ma dellu rek, dinaa julli, dinaa woor. Fala saddaqa wala salla, daawul julli, daawul woor. Lan la doon def? Walakin kazzaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahli yatamatta. Danaan bonde, di ngand ngandul, di kërti kërti, di jaay ne man la. Yàlla mu ne fa awlaa laka fa awlaa. Alku nga tey, alku nga tey, alku nga, alku nga, mooy awlaa laka fa awlaa, thumma awlaa laka fa awlaa. Alku nga, alku nga. Aaya bi gën a doy waar ci aaya bi Yàlla teg: ayaxsabul insaanu an yutraka suda. Di ngeen yaakaar ne dama leen a bind pour fo, loolu ngeen foog. Allahu akbar. Ayaxsabul insaanu an yutraka, da nga doomu aadama yaakaar dama koy bàyyi nii rek comme ça mu nekk ci li ko neex. Déedéet. Foog ñuy xalaatal téere bi. Nga lii du ay këyit, lii du ay këyit, lii waxu Yàlla la. Foog ñu bañ ñu génne nit ñi suñu digganteeg suñu borom. Soo bëggee dund diine, da ngay génne nit ñi sa digganteeg sa borom, bu ci dugal kenn. Saa yoo jaaree nit sa digganteeg sa borom, dana lay alku, dina la alak. Te mu ngi ñëw, mu ngi nii, mu ngi nii. Nee naa leen aaya yi gën a ñàng tey ci Alxuraan, ci moom la ñuy firi tey. Incha Allah, dans 10 minutes, 5 minutes, ngeen gis aaya yi, ku nekk teg ci bët, xam ne lii may wax du ay léeboon du lëppoon. Yaa koy tiimal sa bopp ci téere bi, firil ko sa bopp, mu dugg sa nopp. Wax Yàlla la tabaraka wa taala. Bokk na ci li ñuy jàng tey, yéen samay mbokk jullit, taqriru li ilmi llahi bima lam yakun kayfa yakunu, iz ma jaa fi l ayat min xiwaarin lam yakun baad, walakinahu fi ilmi llahi kainun. Dafa am lu ñuy jàng tey, saxal xam-xamu Yàlla tabaraka wa taala. Yàlla di ñu wax loo xam ne ñëwagul fii ci àdduna, waaye day am àllaaxira, Yàlla di ñu ko wax. Mooy sànq wax naa leen ne, sànq wax naa leen, sànq wax naa leen.
Écran géant.
Écran géant.
Bu ñu Yàlla projecteur ci koñ yi, ci koñ yi, bayal bu nekk Yàlla tegal ñu ko benn écran géant, mu ne dem leen ngeen seetaan. Yàlla bi mu tegee écran, yow da ngaa bàyyi écran bi nga dem seetaan yi écran. Seytaane. Yàlla dafa teg écran ne kaay leen ngeen xool luy xew ëllëg. Balaa seytaane di leen neex, seytaane teg écran ne la waaye xoolal fii moo gën a xumb, kaay leen. Da ngay dégg gars yi naan non, safara moo gën a neex, safara moo gën a neex aljanna. Nga dégg ku ne man safara laa bëgg a dem. Lu tax? Mu commencé di la lim, di la limal, fa la Michael Jackson nekk, fa la Bob Marley nekk, fa la diw nekk, fa la diw nekk, foofu soirée day xumb quoi, jaar Rastafari du dëgg. Xanaa yéegu leen ñu ne borom taat buy tàkk du sal sol tubéy. Dégg leen loolu, taat buy tàkk borom du dal sol tubéy. Safara nit mën naa toog fii, léeg-léeg nga dégg sax ci tarixa yi ku ne wallahi man bu ma diw nee dugal safara ma dugg safara. Loolu ay fen la laa wax. Safara kenn ci ñun na jël benn brin almet ngëp ko, ñu taal ko teg ko nii, nga def ko nii, wala ñu taal ko teg ko ci sa nopp, ñu dugal ko ci biir nopp bi, wala ñu jël biriki rek tiimal ko sa nopp, ndax di nga ko nangu? Kon sunu borom, ana saay-saay si, ayna al jabaabira, ayna al muluk, ayna abnaul muluk, limanil mulkul yawm? Kenn du tont. Mu ne lillahi wahidil qahar, al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat, te laa zulma al yawm, inna Allaha sariul hisab. Ana buur yi? Kenn tontul. Yàlla mu ne tey kenn ku nekk li nga defoon dinaa la ko fay. Al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat, ku nekk li nga nekkee woon àdduna loolu laa lay fay tey. Ñu ne ko ha, mu ne te xoolal fii, laa zulmal yawma, kenn du tooñ kenn fii tey. Ku nekk li nga defoon rek moom lañ lay jox, nga daal di dem. Li nga defoon rek, waaw, sa enveloppe, sa sac bi, bi ngay voyagé, sa sac bi li nga ci defoon loolu dong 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 moom lañ la am, kenn du la yokkal, kenn du la wàññi. Li nga fi indi woon rek moom nga yóbbu. Kamaatu diin. Ñu bàyyi xel, ñu bàyyi xel suñu bopp, ñu bàyyi xel coow li bañ ñoo yóbbu ak mbumbaay bi ak xumbaay bi. Waaw, yàpp yeeg, ginaar yeeg, dibi yeeg, kanet yeeg, fii la yem ci àdduna. Lekk dong la, après douche nga koy génne ci douche, amul benn sens, amul njëriñ. Ngay naan sombi di topp Yàlla moo gën ngay lekk ginaar boo dee dem safara. Problème mu lekk amul njëriñ. Affaire bi du ay mbooloo, mbooloo sàngam dañoo bëri ñii déedéet, mbir mi du mbirum mbooloo. Stade moo ko doole, moo ko mbooloo dong ak jàkka. Waaye ban mooy dëgg? Ah, stade ak jàkk bopp nit, làmb ji ak jàkk ji bopp nit, ban mooy dëgg? Soo ne woon ñii dem làmb ja, bu ngeen demee ko Yàlla ngeen dee, luñ lay wax? Dañuy xuloog yow. Soo ne woon kii dem jàkka waay waay, wala muy dem màkk, nga ne ko macha Allah, Yàlla nga des foofu waay, dee naan amin waay. Boo doon julli boo rukkoowee Yàlla nga dee, danaan amin. Bés booy dee Yàlla fekk nga sujjóot, danaan amin. Bés booy dee Yàlla nga jàng alquran, danaan amin. Waaye bés booy dee Yàlla nga nekk ci baar lu muy wax amin. Dana yow looy wax ni? Nga ne ko ah waaw, mu ne mais waaw, bu ma xam naa lu bon laay def, mais bul ma ko ñaanal yow tamit. Gis nga, allahu akbar. Pourtant affaire yaa ngi nii suñu wet de, ñun ñoo ko bañ a gis rek, ñoo ko bañ a nangu, mais moo ngi nii te ñun ñëpp xam nañ ne dëgg la. Mais lu tax li ma waxoon sax, as-seytaan moo ñu tere jaamu Yàlla, seytaan moom lañ topp ak suñuy bànneexi bakkan. Yéen samay mbokk, Yàlla dig na tooñkat yi ne ëllëg dana leen duma duma gu metti. Yàlla dafa dig tooñkat yi, mooy waidu zalimina bi alimil azab. Su Yàlla ne tooñkat yi ëllëg dinaa leen mbugal mbugal bu metti, yow ngay dund dégg loolu, lan la la war a jural? Damay laajte. Dégguma de. Ah,
Moytu, moytu.
Yàlla ne la kuy tooñ ëllëg dinaa la caw, nga dégg loolu?
Moytu tooñ.
Léegi yow la war def? Léegi nga dégg loolu ba génn nekk ci tooñ. Xam nga lan moo la war? Waaw, lan mooy tooñ Yàlla?
Ñu ne la nangam ku ko def tooñ nga Yàlla, nga moytu lool, parce que Yàlla nee na tooñkat yi dinaa leen caw ëllëg. Yàlla nee na wa sa yaalamu alladina zalamu ayya munqalabin. Tooñkat yi xam naa leen ëllëg fu ñu dugg dinaa leen luqati génne leen caw leen. Te Yàlla nee na wa ma rabbuka bi zallamin, man du ma tooñ jaam yi. Yàlla du tooñ, Yàlla du tooñ jaam yi, ndax moom tooñ daf koo araamal ci boppam ci hadisul kursi wa inni xaramtu zulma. Yonent bi nee na bàyyi leen tooñ. Tooñ nag bi ci gën a garaaw mooy tooñ Yàlla. Tooñ Yàlla mooy lan? Mooy bokkaale Yàlla ak keneen wala leneen. Li la Yàlla sant nga lànkal ko Yàlla di ko defal sa morom. Tey loolu moo nekk Sénégal, lànkal Yàlla. Moo tax danañ Yàlla yërëm tegaat ñu ci raay bi. Ixwatal iman, juróomeel bi ñuy jàng tey mooy al amalu laa yudxilul janna illa bi wasfihi sababan laa gayr, wa illa faqad daxala al janna fa duxulul janna yakunu bi iznillahi taala wa ridaa. Beneen bi ci tegu mooy ñun ñëpp ñu bañ a woru. Gis nga julli yi ñuy julli, koor yi ñuy koor, saraxe yi, añ Màkka yi, dañ ko war a def de, waaye ndax moom moo ñuy dugal aljanna? Ah, dañ ko war a def nag par force. Yàlla moo nu ko sant, def ko te di yaakaar damay dugg aljanna. Da ngay def ba pare di yaakaar, waaye def rek noonu, man julli naa, damay dugg aljanna par force, du julli naa. Déedéet. Bi nga defee ndax baax na, ndax Yàlla nangu na ko? Waaw, ndax baax na? Yow da ngaa def rek, da ngay ut oto bu bees tax, oto bu bees tax laa wax, nga yóbbu ko service de mine ne da ngay ut vignette, nga arrière dugg, machine bi signalé na la place sangam dafa panne, place sangam dafa panne, place sangam panne. Bon, yow loo foogoon bi ngay ñëw? Non, du ma fa def 2 minutes, oto bi da sax la, léegi ma ñëw. Nga ñëw ñu ne la delluwaatal, dama nga defar fi baaxul. Sa jëf da ngay jëf rek, noo ngi julli, noo ngi woor, noo ngi, noo ngi, noo ngi, noo ngi, mais ndax Yàlla nangu na ko? Foofu la wax ji nekk. Li ay nit dañoo wooroon ba koor gi jeex, ñu organiser soirée. Xam naa ñooñu buñ dëkkul Sénégal it soriwuñ fa, soriwuñ boor yooyu, soriwuñ booru Sénégal. Lu tax ma wax loolu? Lu tax ma wax loolu? Ma ne ay nit dañoo wooroon ba koor gi jeex, ñu organiser soirée. Ñooñu laa wax, ma ne buñ dëkkul Sénégal it soriwuñ Sénégal. Mais lu tax ma wax loolu? Sénégal ngay gis ku woor ba koor gi jeex, mu tëjee ko soirée. Publicité yi commencé na, ndeysaan. Benn borom xam-xam ñëw dugg ci biir soirée, ñëpp tiit. Waaw, waaw, lan la? Ñu ne ko dañoo jaaxle, yow looy fii? Mais damaa ñëw pour laaj leen. Ñu ne ko ah ah, kon wàññi leen musique bi, ba fay leen musique bi, naka gaaw nag, nga gaaw, dégg nga, bu mu yàgg. Mu ne ndax wooroon ngeen? Gaay na ko waaw, mais loolu lay wax ne wax nañ kay, du toog ñun ñu ay jullit. Kii ne Abdullah, kii ne Muhammad, kii ne Fatima, kii ne Khadija, kii ne yaa, waaw, ñun ay waay tamit loolu waroon ñu ko laaj. Mu ne ndax seen koor gi Yàlla nangu na ko? Ah, ñu ne teg. Mu ne ndax bu ko Yàlla nangoo nii ngeen di sant Yàlla, nii la ñuy sant Yàlla? Damay laaj, ku woor ba Yàlla nangu la sa koor, ndax soirée ngay organiser pour sant Yàlla? Mu ne bu ko nanguwul nag, booboo gën a dee. Yow nga woor nanguwuñ ko pare nga organiser waat soirée, xanaa loolu mooy
Maa tey.
Mooy naa dem safara. Te ñaar rek yooyu moo fi nekk, ñaar yooyu rek moo fi nekk. Yéen ñi nekk ci jumaa ji, waroon ngeen ah?
Ñu ngi wax.
Damay laajte, waroon ngeen, ndax Yàlla nangu na ko? Bu ko nangoo, ndax bu ñu demee ba cëppaandaw gi dañu war a organiser ay soirée pour sant ko? Waaw, dañu organiser soirée ak Viviane ak kii pour sant Yàlla quoi. Ci stade bi lañ koy defee. Kuy sant Yàlla, Wally ngay woo, Youssou Ndour ngay woo, Baaba Maal ngay woo, Viviane ngay woo, ñooñu ngay woo booy sant Yàlla.
Damay laajte. Léegi nag Yàlla bu ko nanguwulee, kon yow lu la war? Te ñaari rek moo fi nekk. Woor nga ba pare, Yàlla nangu na ko wala nangu. Julli nga ba pare, Yàlla jël na ko wala jëlu ko. Saraxe nga, Yàlla jël na ko wala jëlu ko. Ñaari rek moo fi nekk, amul beneen, amul beneen. Def nga, waaw, def naa, ndax Yàlla jël na ko? Ah, foofu wax. Sahabatu kiram bu ñu wooroon ba koor gi jeex, dañuy toog 6 mois di jooy, di jàng Alxuraan, di toroxlu, di ñaan Yàlla mu nangul leen. Sittata ashhur, 6 weer lañuy toog di jooy, di jàng Alxuraan, di naafila, di sujjóot, di woor lundi, di woor jeudi, di woor ayaamul biid, di ñaan Yàlla pour Yàlla nangul leen Ramadan bi. Nun nag moo tax dëgg-dëgg li waa ji di wax rek, munu leen a buuxante gaa yi njëkk ya aljanna, munu nekk aljanna ñuy buuxante ak ñooñu pour dugg, ndax ñooñu dañ ñu raw. Te luñ ñu rawee, benn waaye nee na yéen africains yi, ñu ne ko am, mu ne yéen a raw buubu golo yi. Ah, ni ngeen rawee buubu golo yi la leen tubaab yi rawee. Wax na dëgg de, wax na dëgg de. Africain yi, li leen tubaab yi rawee, ni ñu rawee buubu golo yi, ñun ñii noonu la tubaab yi, noonu la ñu tubaab yi rawee. Parce que ñu nangu ñu def suñu bopp ay nit. Soo xoolee histoire àdduna, soo xoolee histoire àdduna, foy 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 rek la nit ñi ñuul ñi di jël pays, di jël champion du monde. Foy, meilleur joueur footballeur àdduna lan la? Ñuul. Meilleur musique ci àdduna lan la? Ñuul. Meilleur fecckat ci àdduna kan la? Meilleur reggae ci àdduna kan la? Bu ngeen doon ñëpp ñu ñuul, ñuul rek, ku ñuul moo dàq fecc, moo dàq way, fi dàq, fi dàq, moo fi dàq, moo fi dàq, moo fi dàq. Sooy xool ñu weex ñi, bombe atomique kala, fusée dem kaw asamaan, gis nga ñu weex rek, parce que ñooñu ñu ngi jàng, parce que ñooñu technique, xam-xam, science lañ fonk. Mais nun fo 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 ba ci àdduna bi léegi fu mu toll, àdduna bi tànk la ñuy gën a fay ak xel. Tànk lan laa jublu ci loolu? Lan laa jublu ci loolu? Place yi ñuy footballee sax moo gën a rafet hôpitaux yi. Barki démb seen hôpital bi jam ñaari, ban hôpital la tolloon fii ci Sénégal xaalis ñu ko defaree? Ñaata lañ ko tabaxee? 155 milliards. Lan lañ tabaxee hôpital Dantec?
Allahu akbar.
Lan lañ tabaxee hôpital Fann? Université Cheikh Anta Diop. Université yaa ngi nii, xale yaa ngi nii taxawaalu, da ngay jàng ba am bac di taxawaalu. Dañ leen ne dem nañ nga fubali. Arène baa ngi nii, ñaata milliards la? Arène baa ngi nekk seen ginnaaw, gëstu leen, gis ngeen ko, ñaata la? Ah, 32 milliards. École yi, soo demee ci école yi, nga gis école yoo xam ne ay néegu ñax la, xale yi ci ay chaise ak banc la ñuy toog, ay xeer. Léegi école àdduna dëkk boo xamee ne ay stade, ay arène la ñuy tabax, bàyyi hôpitaux yi, bàyyi école yi, bàyyi université yi, bàyyi, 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 bàyyi école boobu lan la? Dëkk boobu lu ñu wax? Foo leen lañ wax, foo leen lañ wax nit ñi, foo leen waaye jàng. Tey àdduna bi sa ki ëpp li ñuy fay salaire ci àdduna bi lan lay def? Day faj. Damay laaj ndax day faj, day jàngale, lu muy def? Day football. Su ngeen seetloo leen sax fan yi, su ngeen seetloo fenn, xaw ma ndax yéen a ngi xalaat, depuis Sénégal jël Coupe d'Afrique, lamb bi daa wàcc, lan moo yéeg? Loolu li moo yéeg, seetloo loolu. Léegi ma ne ma dañu la marche, dañu entraîné guddi gi, ñëpp a ngi entraîné, paa yi sax léegi dañu entraîné pour nekk meilleur joueur. Ak bëri paa yi entraîné ndax bëgg a nekk ay meilleur joueur. Ah waaw, 50 millions yi ndax bi ñu leen may leen kii. Léegi ku nekk da ngaa bëgg, gis nga sa doom góorgóorlu, xoolal lii, tey jii boo ci bokkoon, ñun léegi am nañ kër gi. Allahu akbar.
Ndeysaan, ndeysaan. Adduna ba xamuñu lañ ñuy nax, xamuñu ne loolu ay naxaate la. Poñet la, poñet, poñet. Soo amee benn xar nga bu ko rey Tabaski, da ngay sang, di jënd rakkal, di jënd ñebbe, di jënd dugub, di jënd ngooñ, di sang, di kii, di doxantu, xar mi naan waaye yow jaajëf waay, di ngandu ngandu waaye mais macha Allah, kii kii ah kii kii kii. Ndax yow lu tax nga koy def? Ah, pour lan? Ñoom dem dañuy nax rek. Gis nga li ñuy jox ñi milliards yee ñu nekk fi di fo, ñoom ñu ngi defar leneen. Tey riche riche lan lañ leen ragal? Ndax dañoo ñoo fi dàq football. Lan lañ jël champion du monde? Fecc, musique, football, basket, handball. Lan lañ jël? Ñoom bi nit ñi di cox dof dof, ndeke ñoom ñoo ngi seen techniciens yi ñu ngi defar ay armes yoo xamante ne boo laalee benn bouton rek 35 secondes mu écrasé àdduna bi. Moo ngi leen di wulli Ukraine, kenn ñëwu cee wax. Ñi ko doon wax demal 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 bañ gisee waa ji génne arme ñu ida ida gars sa waay xaaral ñu kii de ñu ngi ñibbi, mais garaawul dinañ la yónnee arme ñu ne baa ñu dem. Noonu lañ def di dugal waa ji ba mu dugg ñu reculer, parce que gis nañ li waa ji génne. Te nee na leen xoolal, ku ci dugg rek ma boole la ci.
Mag yow la.
Yëpp daw, ku ci dugg rek ma boole la ci. Ñu gis gars yi nekk fee, même booy booy sax bëgg nañu ne dof bii yu war nga dof. Gis ngeen gars yi foo naan di def TikTok, tey sa gars yi naan leen noppi leen, kii dafa dof de, moom dafa dof. Ku wax da la ci dugal. Barke dem ren ngeen dégg premier ministre ren bi kii Angleterre xaw ma Allemagne, mu ne xoolal, bàyyi leen arme yi ngeen di jox Ukraine, bàyyi leen affaire bi ndax guerre bi jeex, ndax bu ngeen di armé Ukraine day jéem a fayu te Russie day jël dëkk bi. Kon bàyyi leen mu jël ko, affaire bi jeex, guerre bi ñëpp noppal. Gis nga au lieu ñu ne lu ma wóor wóor Yàlla tey bu doon Saddam Hussein bi mu ko defee Koweït, lan lañ def? Àdduna bi yëpp dañoo ànd dem wulli ji ko. Ah, dañ ko jàpp dóor ko ba mu nooyi, génnal mu bañ, génnal mu bañ, ñu dem jàpp rey. Loolu mooy indi tey Saddam de. Dëkk boo xamante ne da ngaa yaafu si yambare bi, boo laalee keneen tey nga dee. Limal dëkku arab yi yëpp wulli nañ leen bañ nooy. Yemen tas nañ ko, Syrie tas nañ ko, Irak tas nañ ko, Libye tas nañ ko, ñëw leen.
Afghanistan.
Afghanistan tas nañ ko, Liban tas nañ ko, yëpp dañ leen jàpp wulli wulli. Irak rek américains yi 1 million musulman lañ fa rey ca jamono bi ma waaye calcul yi. Xaw ma léegi nii chiffre yu bees yi lan lañ génne. Syrie moom kenn xamatul dëkk ba lu mu nekk, lépp mokk na. Benn waaye mu ngi wone benn vidéo ci TikTok, mu ne Syrie, ñu wane Syrie mu ne nii, Yemen ñu wane Yemen lépp mokk mu ne nii, ah Afghanistan lépp mokk mu ne nii, Irak lépp mokk mu ne nii, Ukraine rek mu ne. Looloo fi ne suñuy door jullit yi. Waaye yéeféer yi boo laalee benn dëkk rek, saa yoo jàppee journal, saa yoo déglu rajo, même suñu journaux yi fii xam ngeen ñii ñooy sëti ñële, ñii sëti ñële lañ. Waaw, ñii sëti ñële lañ. Bu ñuy rey lislaam kenn du wax, waaye boo laalee benn yëf, benn yëfu wala benn yéeféer, nga rey 100 jullit du dara. Boo reyee benn yéeféer ñépp jóg. Yéen a ngi fàttaliku Charlie, ah yéen a ngi fàttaliku Charlie, ñaata nit lañ reyoon? Ah, 600. Àdduna bi yëpp jóg wala damay laajte, ah du ngeen ma doon Libi ñaata nit lañ rawee?
Kenn xamul nu mu toll.
Ndax jóg ngeen? Fii sax am na ñoo xam ne seen page Facebook dañ ko ràññ ko, je suis Charlie, ba ci seen président de la République dafa dem di solidarité. Ñu ne ko lu tax nga ñëw? Mu ne je suis Charlie. Ku jiite ñaata jullit? Ñaata jullit la jiite?
Plus de 95%.
Ah, ñaata jullit la jiite? 95 musulmans nga jiite leen, yëpp leen dem ñëwaat, continuer di leen jiite. La ilaha illa Allah, allahu akbar. Suñu reyee jullit yi kenn du jóg, kenn du wax. Bu ñu reyee yahud yi ak nasaraan yi ñëpp jóg, ku nekk di solidarité, c'est pas normal, c'est pas normal, c'est pas normal. Barki démb benn imam moo doon wax ci benn télé, mu juum def faux pas, daal di attaquer chrétien yi, dëkk bi ñëpp jóg. Wala mun naa wax turam, su ma neexoon léegi ma wax turam, wax fi mu dëkk, wax papaam, mais jaru ko, xam ngeen li may wax. Da doon def conférence ci benn télé, def faux pas, agressé nasaraan yi, ñooñu affaire bi metti leen, jullit yëpp jóg. Jullit yi saaga l'islam ci télé yi, déggu leen ko. Kan moo jóg? Fii lañ wax yonent bi day fóonante weeru koor.
Billaay wallaay.
Lu ngeen wax? Lu ñu wax? Ren lañ wax Buxaari day fen, Muslim day fen. Lu ngeen wax? Te ginnaaw Alquran Buxaari Muslim ñoo ci teg. Ñu ne Buxaari Muslim ay fen la, la ca nekk yëpp ay kàcc la, ay fen la, wéru. Lan lañ wax? Ñu ñoo ngi ñi ñëpp ñoo ngi toog. Yaa kii ba Yàlla jàpp ko, billaay bu ko Yàlla jàppee. Te bu ñu saagoon tey benn sëriñ, ay bu ma doon tafsir léegi ba laal benn sëriñ, suba ku fi ñëw dee. Voilà. Waaw, ndax léegi boo saagaa Yàlla ak yonent kenn du wax dara. Léegi ana diine bi? Ana diine bi? Waaye xam ngeen loolu lu muy tekki? Ndax xam ngeen lu muy tekki? Mooy ngëm bu fënax. Jullit bu demee ba bu ñu waxee Yàlla dara du ko yëg ci yaramam, suñu waxee yonent bi dara du ko yëg ci yaramam, bu ñu waxee diineem dara du ko yëg ci yaramam, bu ñuy saaga lislaam du ko yëg ci yaramam. Te bu ñu nee sondel bi de amul, amuñu almet bu ko taal, nga xëm. Nga xoolaat sa bopp, xool ndax yow gëm nga Yàlla wala gëmoo Yàlla. Suñ demee ba dëkk bi kenn ñemetul wax dëgg, kenn ñemetul wax dëgg, ñëpp dañuy layam layam yi. Ndax problème Adji Sarr ak Sonko moo lay wan ne dëkk bi duñu wax dëgg, dëgg bi amul dëgg, dëgg nekk fi. Ñaata nit la loolu rey? Déedéet, ëpp na 14 de. Benn waaye nee na 15 nit la rey ak doomu Adji Sarr bi ki mu ëmb, ak doomu ndey Xadi ki naanal poison mu benn doom bi avorté. Ñaata la? Boo ci boolee ñaari liir yooyu ñaata la? 16. Allahu akbar. 16 personnes ñu rey leen ci ay caaxaan, ci ay fo, ci layam layam. Ñëpp pat, ñëpp xam ne du dëgg, ñu toog di ko mun a rey, jël ay nit pompe leen, di leen jox xaalis, ñuy yaaw yi di taal rek ba 15 personnes dee. Yaa defe nag jeex na. Yow man xiyam, yow man xiyam, ni ñu Yàlla tegalee léegi écran géant, ñu war ko seet suñu digganteeg Iblis, noonu la Yàlla ñu ko tegalee, yépp leer nañ. Loo xam ne l'islam réglé na ko ci 30 secondes. Amul lu l'islam réglé wul. Problème boobu l'islam réglé na ko ci 30 secondes. 30 secondes. 30 secondes. Ci ban saar? Suratu Nuur la ko Yàlla réglé. Suratu Nuur la ko Yàlla réglé. 30 secondes, dëgg gi leer. Am ñoo xam ne dañ leen jàpp, indi leen ci stade yi, caw leen, caw, caw, bàyyi leen ñu ñibbi. Ñi ci des ñu ne leen tëj leen seen làmmiñ, suñu lànkee ñu caw leen ñu ñibbi. Affaire bi jeex. Ñi ñu nekk fii ba 14 personnes dee. Yal na nu Yàlla sàmm, yal na nu Yàlla woon dëgg mu wërsëgal ñu topp ko, yal na nu Yàlla woon neen mu wërsëgal ñu sori ko. Ma bàyyi cheikh bi mu jàngal ñu aaye yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي
Allahu akbar.
فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام.
Allah. Yal Yàlla fayal yiw. Sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nee na: wa fi hadihi al ayat ardun sari lil mawqif wa ma baada. Ci aaya yi nekk suñu kanam di ñetti aaya, gaaral bu leer bu ñu Yàlla gaaral, leeralal ñu taxawaay ba ëllëg ak la nekk ci ginnaawam, ak saxuwaay waa safara ca biir safara, saxuwaay waa aljanna ca biir aljanna. Mu nekk benn principe bu ñu Yàlla di saxalal ne alquran bi waxam la, dafa yónni yonent bi pour ñu kennal Yàlla, waaye xam ne danañ dee, danañ dekki, danañ taxaw ci kanam Yàlla ëllëg, sikk sàkk nekk ci. Qaala taala, borom bi àddune: wa barazu lillahi jamian, ñëpp dee nañ, nekk nañ ci aalamul arwaax la neex Yàlla ca azal boobu Yàlla bindagul doomu aadama yi. Yàlla laaj ñu ne leen: alastu bi rabbikum, ndax duma seen borom? Ñun ñëpp ñu ne ah kay. Mu daal ñuy dajale, wàccee ñu ci kaw suuf, ñu dund, dee, mu dénk ñu bàmmeel yi. Tey nag jóge nañ ci bàmmeel yooyu, taxaw nañ nag ci kanam Yàlla ca ardul mahshara. Borom bi mu ne: wa barazu lillahi jamian, tey ñëpp génn nañ, kenn desul, kenn desul, ñëpp dekki nañ, amul kenn ku dekkiwul. Alxalaa'iq kulluha, mbindeef yëpp, nit ak jinne, ñoom ñëpp. Kañ la? Mu ne yawmal qiyaamati, ci kanamu Yàlla tabaraka wa taala. Nit ñi génn nañ ci seeni bàmmeel, min quburiha, ñëpp dekki nañ. Muminuha wa kaafir, ku gëm Yàlla dekki na, yéeféer dekki na, saalix dekki na, ku baax, wa faasid ak ku bon, ñëpp dekki nañ, amul kuy des. Keroog ba malaaka bi taxawee ne: ee yéen yax yu fënax yi, kawar yu tasaaroo yi, yàpp yi ñoppatiku yi, jóg leen. Ku nekk fa nga tëddoon rek nga ni peut-être sa biir bàmmeel daal di génn ne: man baasana min marqadina haza. Waay waay, kan moo ñu yee? Kan moo ñu génn ci suñu bàmmeel yi? Ñu gëmoon Yàlla daan ne: haza ma waada arrahman wa sadaqa almursalun. Lii kat la Yàlla waxoon te yonent yi informé woon nañ, kon yonent yi wax nañ dëgg. Borom bi nee na Bi ñëpp dekkee, ku baax ak ku bon, jullit ak yéeféer, mag ak ndaw, adduna bi yëpp, lan moo xew? Fa qaala du'afa, ñi néewoon doole, ñi néewoon doole, ñan ñooy ad-du'afa? Yambar yi doon toppaat, ad-du'afa. Wa qaala du'afa, ñi néewoon doole, yambar yi, ñi doon toppaate, nga xam ne ñoom ay yaafus lañ, lekk rek moo taxoon ñuy toppaate, lekk ak bëgg fo kese. Ñoom du'afa yooyu ñu néewoon doole ñooñu ñu wax lillazina stakbaru, ñi doon ngand ngand lu mooy seen kilifa yi, chef yi, inna kunna lakum tabaan, ñun ci àdduna yéen lañ toppoon. Ba tey nag, fa hal antum mughnuna anna min azabillah min shay, ndax tey mun ngeen ñëw musal ci mbugalum Yàlla dara? Xanaa lu mu tuuti tuuti bokk di ngeen taxaw comme ñun yéen lañ toppoon, di ngeen taxaw tey sax xanaa défendre nu. Lii ma wax ni ci sama téere la nekk, waaye man kese am ku mu nekk sa téere yëkkati sa loxo. Allahu akbar. Mu ngi sa téléphone de, ah ndeysaan. Allahu akbar. Wa qaala du'afaau lillazina stakbaru, ñi doon toppaate. Topp gi nag ñaar la: da ngay topp nit ci diine wala nga topp ko ci àdduna. Soo ko toppee ci diine topp nga ko, boo ko toppee ci àdduna tamit topp nga ko, te ñaar yooyu ñoo fi nekk. Soo toppul politiciens yi rek topp nga sëriñ si, topp amul keneen ku fi des. Ñaar ñooyu loolu lañ fi topp. Nga nekk ci benn parti politique di topp leader bi, topp politiciens yi, wala nga nekk ci benn tarixa di topp kilifa ga. Yàlla na nekk politicien bu baax wala yàlla na nekk sëriñ bu baax. Bis bu nekkee kii Yàlla di wax, yaa moom yëpp da ngeen di aw. Am na benn écran bu mel nii bu ñu romb fan ci suratul Baqara: istabarra alladina tubiu min alladina tabau waraul azab wa taqattaat bihim al asbab wa qala alladina. Gis nga boobu écran wees na, boobu moom seetaan nañ ko ba pare. Tey bii la Yàlla indi, écran bii la Yàlla indi. Ñi nga xam ne ñoo néewoon doole doon toppe, nekk ay al toppe, di topp nit ci ngumba silmaxa. Bu la waxee bul julli doo julli, bu la waxee bul woor doo woor, su la wax lu mu la wax nga def. Waaw, man gis naa ay vidéo benn waaye mu ne wallahi su ma diw woowoon ne ma koor gi bul ko yeggali ma naan ndox. Man gis naa vidéo boobu, su ma diw woowoon ne ma bul yeggali koor gi damay naan. Waaw, léegi diw woo la ne la bul yeggali koor gi, Yàlla woo la ne la wooral. Yow diw woo la ne la bul yeggali, koo gëm ñoom ñaar? Damay laaj. Yàlla ne la wooral, yónni yonent, yonent ñëw ne la Yàlla nee na nga woor, nga ne ko fan la ko bind, mu indi la aaya alquran, jox la téere ne la mu ngi nii: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. Yàlla wax na doy na, mu yónni yonent jox la téere, yonent bi ñëw encore indi la ay texte. Loolu yëpp nga teg ko fee. Diw woo na la ne la bul yeggali koor gi nga dog. Léegi yow diw moom ne la bul yeggali koor gi, moom ku ko yónni? Loolu mu la wax bul yeggali, fan lañ ko bind? Ci ban texte la? Alxuraan la wala hadis? Ñu seetaat suñu bopp waaye Yàlla dafa ne nañ julli. Ah, ci Sénégal am na ñu dul julli. Nangu ngeen wala nangu leen? Ñooñu ne duñ julli, dañu ne nit moo leen ne buñ julli. Yàlla ne julli leen, doyul. Mu yónni yonent, yonent bi ne julli leen, doyul. Mu wax ko ci alxuraan, doyul. Yonent bi jàngale ko, doyul. Yow nit ne la bàyyi nga bàyyi, te bi nga koy bàyyi laajoo. Waaw yow, ah loolu nga ma wax fan lañ ko teg? Ana aaya bi? Ana hadis bi? Ana yow dañ la bàyyi da nga bàyyi. Noonu lañu waxee bàyyi julli nga bàyyi, bàyyil woor nga bàyyi, bul aji màkka nga bàyyi, bul joxe azaka nga bàyyi. Diine lislaam luñ la ci wax bàyyi nga bàyyi, leneen luñ la wax ci ay caaxaan nga def ko. Ba pare léegi nga taxaw nga ne man gëm naa Yàlla. Koy nax sa bopp, te bala nga xam ne da ngay nax sa bopp nga dee ci 24 heures bi rek sa mbir daal di leer. Coow li xam nga fan la nekk? Fii noo ngi nii di dund coow li neex ku mu neex nga Yàlla amoo, maa ko wax, maa ngi nii la neex nga wax loolu.
Waaye deel boo dee la ñu dugal la ci morgue bi, ah, bala ñu lay génne rek mbir mi leer. Sang nañ la, sang nañ la, laxas nañ, yóbbu nañ ci armée ni, gas nañ ba xóot, suul nañ la rek mbir mi leer. Yow moom Yàlla dafay wax duut baaraam ne la da nga doon nelaw, tey yeewu nga. Wala lu aaya bi la saar yi sori wuñu, ci saar yi ndaw yi la. Ana sama xaafis bi? Chaque jour nee naa ko nay toog sama wet. Anam yow dee ñëw fii nga bàyyi ma gaa yi.
Mu ngi nii.
Yàlla mu ne wa jaa kullu nafsin maaha. Lu nekk ci kaw aaya ba? Lu nekk ci kaw aaya ba?
لقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه.
Wa nahnu a'lamu.
نحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Iz yatalaqal anil yamin maa yalfizu min qawlin. Ndeysaan, Yàlla mu ne wa jaa kullu nafsin maaha saa'iqun wa shahid. Ndeysaan, doomu aadama lépp leer. Gis nga boo dee ba ñu dugal la ci biir bàmmeel bi, ñaari malaaka ñooy ñëw zëkkati la nga taxaw ni. Benn malaaka bi poñe la, zëj poñe, keneen bi yor dossier yi. Mës ngeen gis ku def crime, ñu war koy génne ci police di ko yóbbu ci juge bi, di ko dugal ci oto bi, niñ koy def? Dañ koy mënat nii, police bi ne nii loxoom ci fii ci tubéy ji, keneen ki yor dossier yi ñu jiital ko. Boobu tribunal bi nekkee fi yow, dañuy génn ci police bi rek indi ko direct. Xam nga tribunal bi la nekkoon? Xam ngeen tribunal bu nekkoon ngi jaay fu mu nekkoon?
Angle bi fii rek. Sonatel.
Waxtaan de sa yalti no futtinma gite nan. Fii la nekkoon avant lañ ko yóbbu fenn. Fii la nekkoon avant muy nekk fii. Fu mu nekkoon? Tali bu mag. Fekke nañ tuuti, ah, tuuti rek lañ fekk, tuuti tuuti. Waaw, allahu akbar. Fii la nekkoon. Boobu ay taalibe lañ, dañuy yalwaan, dañuy ñëw dugg ci tribunal bi di seetaan. Soo raataane ñu ne la silence, waa ji ñëw na laay yuuxu la. Boobu portable amul. Tey bu sa portable sonné ci biir tribunal, lu ñu lay wax? Dañ koy nangu ba pare. Soo ay sisee dañ lay monote, dugal la ci kaaf bi ba juge bi àtte ba pare ñu doog laa indi. Léegi yow nga nekk ci jàkk, sa portable di sonné.
Voilà.
Te bi nga nekkee néegu baadoo la bële. Li gën a dangereux mooy dañuy julli, imam bi ne fay leen portable yi. Allahu akbar rek te wax na fay leen portable yi. Te xam nga sax bëgg ci garab kooku sax moom mun na fàtte, mu daal di gaawantu fay. Am na ñoo xam ne dof yoo xamante ne ay robot yoo xam ne dañuy bàyyi ko ñu bàyyi ko seen bopp di kërërëri di kërërëri di kërë ba wax ba kàrtaak yëpp jeex, kenn du xam luñ julli. Te julli, te ñun Sénégal julli dong lañ dese ci diine de. Julli du moom lañ dese, déedéet. Julli dong lañ dese ci jaamu Yàlla yi, julli. Suñ demee ci Laxdari, suñ demee ci Alxuraan avant Laxdari, ci suratul muminuun, Yàlla dafa ne qad aflaha al muminuun allazina hum fi salaatihim xaashi'uun. Qad aflaha, texe na. Ñan ñoo texe? Mu ne al muminuun, way gëm Yàlla ñi, Yàlla ci Yàlla boole. Yow Yàlla, ñi lan lañ def ba texe? Mu ne allazina hum fi salaatihim xaashi'uun, ñi nga xam ne bu ñuy julli dañuy toroxlu, bu ñuy julli dañuy toroxlu ci julli gi, toroxlu. Ah, benn waay bind benn téere def ci 30 point, 30 salaasina sabab lil xushu fi salaa, noonu la ko tuddee. 30 point yoo xam ne boo bëggee julli nga toroxlu, mu ne 30 yi foog nga def ko ci julli gi, 30 30 pour nga julli julli ko am toroxlu. Nee na 30 yi foog nga def ko ci. Léegi ñun waxuma sax deux, allahu akbar, da ngay gis imam bi di tourner, soo ne wala daa nga ne amiin, dem gauche à droite.
Ñaata yoon ci yéen? Ñaata yoon ngeen ko gis yéen? Te ñu ne ndeysaan wax dari mu ne lissalaati nuurun azim tushriku fi qulubil musallin ne wala yanaalu. Démb conférence bi wax naa leen Yàlla ne julli day tere nit def lu bon. Julli da lay tere def lu bon. Inna salaata tanha, wala loolu du aaye. Yàlla nee na julli day tere nit, yow yaa ngi julli di def lu bon. Moo tax même booy tox cigarette sax xam ne julli woo. Te Yàlla nee na kuy julli def lu bon. Yow yaa ngi julli, ngay ñëw ba ci jumaa ji, ba ci jàkka ji, bu ñu àll ma satal nga galax ndiku. Looy galax ndiku? Xeetu cigarette bi. Cigarette ak laaj lu gën a xasaw?
Cigarette.
Damay laaj.
Cigarette.
Cigarette ak soble lu gën a xasaw?
Cigarette. Cigarette moo gën a
Du ngeen doon. Xaa da ngeen jóg. Doo war a ngeen bañ a doon. Ah, ok, comprendre naa. Da ngeen jóg.
Cigarette moo gën a.
Cigarette ak laaj lu gën a xasaw?
Cigarette moo gën a.
Ñii tux dañoo bañ a doon. Baal leen ma de kon, baal leen ma.
Cigarette moo gën a xasaw.
Cigarette moo gën a xasaw. Yonent bi nee na ku lekk laaj bul jege jàkka ji. Kon ku tux cigarette? Yonent bi nee na ku lekk laaj bul jege suñu jàkk, bul jege suñu jàkk. Kon ku tux cigarette? Damay laajte. Kon waroo jege sa buntu jàkk ji. Allahu akbar, sallallahu alayhi wa sallam. Ku reere laaj, ku reere laaj bul julli si gée. Ku reere laaj bul julli si gée, ndax laaj soo ko lekkee, soo amul yenn produit yi ngay def sa gémmiñ wala foog boo demee ci jàkka ji da ngay lor nit ñi. Say loxo sax boo ko laalee, am na raxasu booy raxasu du deñ. Koo nuyu dina xam ne yow laal nga laaj. Yonent bi nee na ku ko reere bul jege jàkk. Kon ku tux cigarette nag, mbokk yi, Yàlla daf ñuy nettali loo xam ne dañ cee war a xalaat balaa nuy dee. Lii ñu tiim ñun ñëpp te mooy Alquran, du ay léeb, du lëppoon, du ay texte théâtre, kàddu Yàlla. Ni Yàlla toll, jël malaaka bi gën a màgg ci malaaka yi, yónni ko mu ñëw ci mbindeef mi gën a màgg ci mbindeef yi, mu wàcce ko ci dëkk bi gën a màgg ci dëkk yi, mu indi ko ci guddi gi gën a tedd ci guddi yi, mu jox ko xeet bi gën a màgg ci xeet yi. Loolu du hasard. Ngeen defe ne lii ay lii théâtre la wala lii caaxaan la. Lii nax suñu bopp. Olof yi nee nañ ku noppi nax sa bopp, sa aajo faj. Boo tëddee sa kaw lal di tuur ndox, di saw, maanaam nga tëdd sa kaw lal di tuur ndox fajar, nga yaakaar ne yaa ngi duus ba nga yeewu. Boo yeewoo koy mere. Pourtant da nga yaakaar ne yaa ngi duus bi, waaye boo yeewoo ba nga gis lal bi lépp lóor, matelas bi lóor, lépp lóor, nga xool sa bopp, am nga 50 ans, waaw, mais li ngay njëkk a xalaat, naa gaaw balaa nit ñi ñoo xam ne man paa buy saw lal laa. Loolu mooy nga nekk ci lislaam di nax sa bopp, nga nekk ci lislaam te xamoo lislaam. Loolu mooy nga tiim téere Yàlla bi te xamoo ne yow lay waxal. Benn borom xam-xam danaan jàng Alxuraan, su ko papaam rombee ne ko: "Yaa ngi jàng Alxuraan?" Mu ne: "Waaw." Chaque jour papa ji romb ko ne ko: "Yaa ngi jàng?" Mu ne: "Waaw." Benn bis rek mu ne: "Papa, mais yow 30 ans yaa ngi jàng, yaa ngi jàng, yaa ngi jàng, mais loolu mu ko wax?" Mu ne ko: "Jàngal nga wàcce ko ci sa bopp. Booy jàng téere bi, wàcce ko ci sa bopp, su boobaa nga jëriñoo ko." Waaw, ñun nag waxuma ñu jàng wàcce ko suñu bopp, waaye dañuy bàyyi ba waa ji dee, ñu tiim ko naan ko: "Waylun yawma idin lil mukaddibiin." Fekk fenkat la woon. "Innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min am." Fekk danaan naan sàngara, danaan carte. Li ñu Alxuraan di tere ñun ñu ko koy jàngal, ñu ko koy jàngal. Xam nga nu mel? Juge bi jàpp waa ji, juge bi jàpp waa ji de, nga ñëw ne juge bi: "Alma, alma, alma loi bi, téere loi bi." Ñu abal la ko, nga koy liiral article yi. Kooku dalay mel. Ñun loolu la ñuy def. Ba pare nag ñu yaakaar ne ndeysaan bi def nañ lu baax, fekk ñu ngi àtte waa ji. Musicien bu ngand la woon, te Yàlla waxoon na ci suuratul Suratu Luqmaan la de, ah, laxwal xadis du Luqmaan.
Sama la kay.
Luqmaan la, ah, Luqmaan la waay, sama xaafis baa ngi sama wet. Luqmaan la. Allahu akbar. Wa min annaasi man yashri laxwal xadis li yudilla. Yàlla tere woon na musique, yow ngay musique. Léegi musicien bi dee ñëw di ko jàngal, di ko jàngal aaya bi. Wa min annaasi man, ñu naan waaw diw ñëwoon na kay, mu ngi nee toog. Moom kay boo jiite woon sax kaamil bi. Ci suratu Yaasin Yàlla ne woon li tunzira man kaana Hayyan.
Hayyan.
Alquran li tunzira, pour ñu waar man koo xam ne kaana nekk na hayyan di dund. Léegi nag ñun ko kan lañ koy jàngal? Yàlla nee na man kaana hayyan, wala loolu du aaya? Oh, ñun dañu tiim ci aaya yi di jalgati. Benn imam daa jiite woon groupe kaamil, mu dem, bu mu jàngee kaamil ba pare ñu jox leen 5000. Mu xool, mu woo waa ji ne ko xanaa yow jàngu Alxuraan? Waa ji ne ko lu xew? Mu ne Yàlla nee na wala tashtaru bi ayati samanan qalila, aaya yi bul ko jënde lu ndaw, lii dafa ndaw.
Allahu akbar.
Dégg nga nu mu ko remplacé? Gis nga nu mu def aaya bi ñu la ko def? Gis nga lu mu wax nu mu yenoo maanaam? Yàlla nee na wala tashtaru bi ayati samanan qalila wa iyyaaya fattaquun wala talbisu alxaqa bilbatili wa taktumuna alxaqa wa antum la ilaha illa Allah. Allahu akbar. Oh, léegi da nga dem ngeen xaalis bëri, ndax li nga joxe dafa tuuti te aaya baa ngi nii wala tashtaru bi ayaati samanan qalilan. Yàlla buy wax wala tashtaru bi ayaati samanan qalilan, lu mu wax? Lu mu wax moom mooy yow mii bul jël àdduna di ko jënde téere Yàlla bi, aaya Yàlla yi. Bul jël xale bu jigéen bi di ko jënde aaya Yàlla yi. Bul jël lu bon lii di ko jënde aaya Yàlla yi, ndax lii nga ko jënde lu tuuti la, saman qalil, lu tuuti la, léegi mu jeex nga dee. Li gën a garaaw mooy fii àdduna bi, ñun ñi toog fii ci jàkka ji, kenn du fi am 100 at. D'accord ngeen? Fii ñu toog ci biir kenn du fi am 100 at. Ndax léegi loolu moom 100 at dañ koy filmer, dañ lay filmer 100 at. Non, kii am na 100 ans. Loolu léegi léeboon ak lëppoon la minimum. Ah, xool leen léegi àdduna bi nu mu gaawee. Gars yi, kañ lañ waxoon koor gaa ngi ñëw? Damay laajte, koor gaa ngi ñëw, des na nangam, des na nangam. Ah, ginnaaw suba la de, commencé nañ. Tey yéen a ngi ñaata? 24. Dans 6 jours koor jeex, mel ne musoo woor. Yéen a ngi fàttaliku daaw bi ñu toogee bi tafsir, comme xefa xippi. Am na kanam yoo xam ne ni ma jàkkaarloo na moom daaw, noo ma mel ne maa ngi leen di nii, amul changement. Ngan ne woo fi, xeesoo fi, ñuuloo fi, ni nga meloon nga mel, amoo dara lu yokk. Xool leen loolu. Kon kaay leen ñu dellu ci Yàlla, kaay leen ñu xam ne lii waxu Yàlla la, te Yàlla ni mu ko waxee nii, nii lay amee. Wallahi seconde du ci tardé, wallahi virgule du ci manqué. Borom bi nee na ñi doon toppaate du'afa, yambar yi, baatu daif na xam ngeen lu muy teg ci arab, du man maa ko wax de. Ad daif maa maanaam ad daaf, yambar. Lillazina stakbaru, maanaam ñi yambare ñi ñoo doon topp ñi ngand ngand bi, ñi doon bonde ak daan sol ay grand boubou yu ngand, daan ñun la, waaw, di rëy nit ñi làmmiñ. Ñi doon toppaate nee nañ in kunna lakum tabaan, ñun ñii de ñoo leen toppoon. Waaw, tey comme ñun yéen lañ toppoon, ñu bàyyi lépp, bàyyi Yàlla, bàyyi yonente bi, bàyyi alquran, bàyyi sunna, bàyyi kennal Yàlla, topp leen. Léegi nag fa hal antum mughnuna anna min azabillah min shay. Xanaa tey nag bu ñu ñëwee ba fii ci àllaaxira, mbugalum Yàlla mi nekk nii, xanaa di ngeen taxaw nag ngeen musul ñu ci, même bu dee tuuti sax, même min shay, tuuti sax, xanaa ngeen ne Yàlla. Allahu akbar. Déglu leen ñi doon topp, déglu leen ñi doon topp ngand yi. Qaalu law hadaana Allah hadaynaakum. Suñu Yàlla jubaloon ñu jubal leen, ñun dañoo réeroon moo tax moom ñu leen di jubal. Ndeke ki nga toppoon dafa réer, waaye waxu la woon ci àdduna dafa réer, Dafa noppi bàyyi ba nga dem àllaaxira, yaa ngi moom ngeen jàkkaarloo, nga poñe ko, mu ne la: law hadaana Allahu la hadaynaakum. Su ma Yàlla jubaloon, mu jubal la. Sunu Yàlla jubaloon, def ci ñun ñu dégg diine, def ci ñun ñu jàng lislaam, def ci ñun tawxiid, def ci ñun Quran, def ci ñun sunna, kon ñu teg leen ci yoon boobu. Waaye nun kat ndeke ñun danoo ñëw rek topp mboy mboy gi, ñu defe ne ñun ci dëgg lan nekk, ndeke danoo sànku. Diine Sénégal ak a neex na xumb te dagan, te tas rek di tëb, te tas rek di tëb, jëgër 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 rek di tëb, di tëb rek nii rek di tëb rek, ak a neex di fecc ba guddi gi jeex. Waaw, ku àndal ku ñu àndal lu la neex la rëddal di tëb rek ba guddi gi jeex rek, diggante 9 heures ba fajar rek di tëb rek di tëb, góor ñi ak jigéen ñi di rëlli rëlli. Fu baraada bi jeexee rek ñu samp kinkiliba bi bëm, gaa yi naan yaram yi tàngaat, ñu def ci tuuti ay toq, yaram yi tàng ñaq, ndënd yi rawaat, kenn du sonn ba fajar jeex. Aka neexoon muy xiyaam, la ilaha illa, aka neexoon muy ci jàkka ji ñuy xiyaam. Xoolal yéen, moo tax ñun Yàlla dinañ du musu. Xoolal yow mi nga xam ne mënoo taxaw suñ nee am na ñoo xam ne dañ maa laaj ñaata paas lañ doon jàng, ma ne ah comme temps yi damay déglu, comme temps yi ñëw ma fii, damay déglu ay boy, dafa am ñaari boy yu wàcc alxuraan, ma leen di déglu comme sens la, ma leen di déglu ma ak ñoom. Léegi nag tey ma ne leen waaw yéen du ñu yokk, ñaata la ñuy yokk, waaw du ñu yokk, ñaata la ñuy yokk. Nit ñi boo leen nee yokkal tuuti sax alxuraan rek, même rakka yi sax, rakka yi, waaw ñu leen rakka yi daal bu njëkk isib lañ daan naafila, bu njëkk isib, bu njëkk laa wax de, isib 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 lañ daan naafila. Tey boo nee ni sax liggéey daal rëbu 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 rëbu. Xoolal jóge isib ba dinañ jóge rëbu fu ñu jëm, suñ jógee sumun ñu dem paas, suñ jógee paas ñu dem, suñ jógee xaaju paas. Dafa am benn buur boo xam ne daa ñëw ci imaam bi ne ko sa rakka yi dañoo gudd, yow da nga mun a guddal lan la, doo jàng ay yu ndaw, ah kenn xamul li nga nekk lan la. Imaam bi ah maa ngi jégalu insha Allah insha Allah. Imaam bi ñëw julli rek daal di jàng inna ataana saadatana wa kubaraana faadalluna sabil. Mu daal def premier rakk, mu ñëw deuxième rakk, mu ne rabbana lu ci teg aatihim di'fayni mina, yow Yàlla yal na nga leen a mbugal mbugal mu garaaw, di'fayni mina al-azab, Yàlla nga leen rek ñu sëlmal rek buur bi ne ii kay julli lu la neex, mais ñaari aaya yi bu ko jàngati.
Waaw, très bien.
Gis nga keneen bi Libi la, Libi bi ñu reyee Umarul Muxtaar. Umarul Muxtaar ñen ñoo ko rey? Italien. Benn général ci italien yi daal di dee. Yéeféer la de. Général bi ko remplacé ñëw, mu ne kan moo jiite jullit yi fii Libi? Ñu ne ko waaw diw de léegi moo jiite Umarul Muxtaar. Mu ne woo leen ma, ñu woo. Mu ne ko yéen dégg naa su ngeen jullee néew rek ngeen jàngal ko alxuraan day dem àjjana, te kii dañoo bëgg mu dem àjjana, kon il faut nga jullee ko nga jàngal ko alxuraan ndax mu dem àjjana. Rek jullit yi mer di xulli sëriñ bi ay bët, ñii ñi naan ko, ñi naan ko loolu kéeféer la, yéeféer nga koy jàngal alxuraan, yéeféer nga koy jullee. Général bi mu ne ko fal force nga def ko, boo ko deful nuñ def Umarul Muxtaar lañ lay def, dañ lay yóbbu koy ci poto bi. Léegi imam bi ay mbokkam ñu ngi koy tëkku, yéeféer yi ñu ngi koy xamul nu muy def, mu taxaw ci digg bi. Mu ne gars yi bàyyi leen ma, bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen rek. Gars yi daal di daal, mu ne bismillah, ñu teg néew.
Mu ne xuzuuhu fa gulluuhu summa aljahima salluuhu summa fi silsilatin zar'uha sab'una ziraan faslukuuhu innahu kaana laa yuminu billahi al-azim wala yahudu ala ta'amil miskin falaysa lahu al-yawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'un. Assalaamu aleykum. Léegi général bi xamul lu mu teg, mais jullit ñoom di yu gis ngeen aaya mu jàng lan la wax? Yàlla waa ji tëdd fii ku jàpp ko rokkos ko ci safara jahannam, yeew ko ba mu dëgër. Dégg gis ngeen moo tax nit alxuraan dañ ko war a dégg.
Ah ouais.
Su xamuloon alxuraan dégg ko lu muy def du mën a jàng lii. Mais ba pare dafa comprendre dund bi. Waaye léegi nag yow miy tooñ imaam, yow tamit nag yow miy tooñ imaam nga dee, imaam moo la war a jullee. Mbaa imaam du wax xuzuuhu fa xulluuhu, mbaa imaam du wax allahu akbar xuzuuhu fa xulluuhu mbaa imaam du wax loolu. Ah, attention de, fonk leen imaam yi, bu ñu teg yàgg yi ba imaam ne xuzuuhu fa xulluuhu, sa affaire du baax de. Ndeysaan, yal nañu yàlla woon dëgg mu wërsëgal ñu topp ko. Law hadaana Allah la hadayna, bu ñu yàlla jubaloon ñu jubal leen. Sawaun alayna, ndeysaan yem na ci ñun, ajzina am sawarna, ndeysaan allahu akbar, gaawtu nañ wala muñ nañ, lu ci mën a doon ñaar yooyu yëpp. Maa lana min maxiis, kenn ci ñun tey du rëcc, laa malja wala mahrab aw manja min allah illa ilayhi. Tey moo xam gaaw nañ, moo xam yàkkamti nañ, moo xam yéex nañ, nëbbatu nañ, feeñ nañ, tey kenn mënta rëcc yàlla, tey yàlla rek. Xam ngeen problème baa ngi nii. Léegi nag seytaane moo dem biir safara nag daal di samp podium nag, daal di indi benn podium. Xam ngeen podium? Ah, podium nu muy mel?
Comme fondation bëri leen.
Waaw, comme lële ñu def ci ay projecteur nag, ay jeux de lumière, def ci ay baax yoo xam ne foo mën a toll da ngay dégg. Seytaane nag noonu la def biir safara. Loolu lañu yàlla di nekk. Écran baa ngi ne film bi commencé. Aca bismillah. Wa qaala shaytaan lamma qudiya al amr. Yàlla nee na seytaane nag taxaw na di wax lamma qudiya al amr, biñ nee waa aljanna dugg leen aljanna, yéen waa safara dugg leen safara, waa aljanna buub seeni bagage dugg aljanna, waa safara dugg, ñu ne tëll rek gis ci bunt bi seytaane mu taxaw di leen xool. Waa aljanna dugg nañ aljanna, ñoom ñi ngay noos, ñi ngay yuuxu, ñi ngay zibile. Ah, gars yi bu ñu digg àjjana dañuy zibile de, xam ngeen zibile? Waaye ñoom bu ñuy zibile du ñu wax ba joxe. Lu ñuy wax? An qad wajadna ma waada rabbuna haqq. Ñun day fekk nañ lu yàlla waxoon dëgg la. Waaw, fekk nañ lu yàlla wax dëgg la, moo ngi nii, li ñu yàlla digoon moo ngi nii, fekk nañ ne dëgg la. Qad wajadna ma waada rabbuna. Ñuy wax waa safara yéen, hal wajadtum ma waada rabbukum, ndax yéen li yàlla digoon fekk ngeen ko fa? Qaalu na fa azzana al muazzinu. Gis nga bi ñu waxee loolu rek, benn waaye mooy joxe xabaar, benn baat la ñuy dégg. Yàlla mu ne rëbbam yàlla nekk na ci kàccoor yee fenkat. Seytaane podium lay teg, podium daal di teg taxaw ci kaw. Waa àjjana dugg nañ àjjana, waa safara ñi ngi safara. Léegi nag nee nañ tëll ci buntu safara ñu daje. Léegi seytaane wéeru daal tegale ay tànkam daal ne nii, allahu akbar.
Wa qaala sheytaanu lamma qudiya al amru, seytaane ne leen: inna Allaha, naka Yàlla, waadakum, moo leen digoon, wa'dal xaqi, digu dëgg. Man wa waadtukum, ma dig leen, fa axlaftukum, waaye nag man nax naa leen. Dégg ngeen seytaane lu mu commencé? Yàlla day mooy ki leen digoon dëgg. Inna Allaha, Yàlla, waadakum, dig na leen, wa'dal xaq, digu dëgg. Man ma daal di ñëw fekk Yàlla dig leen ne ku ko jaamu topp aljanna, ma ne non, loolu ay sóob la. Non, ah, xoolal booy jomb ko ci temps bi branché wu. Non, xoolal, Yàlla daf lay nax. Yow nga am 18 ans, Yàlla naan la kaay dem jàkka, kaay julli fii. Non, pour dëgg yooyu. Xoolal bis mu ne wa waadtukum, ma dig leen man seytaane, waaye man day fa axlaftukum, la ma leen digoon faussé naa ko, nax naa leen. Tey nag wa maa kaana li aleykum min sultaan, te sax maa ngi leen di yëgal leen, wa maa kaana li aleykum min sultaan, forcé wu ma leen nag. Ba ma leen di wax ñëw leen, forcé wu ma leen, damaa woote ngeen ñëw. Da ngeen wax na dëgg de. Bi ngay dem stade di dagg billet, ku la forcé? Dañoo jël yar di la caw. Ah, bi ngay ànd ak xale bu jigéen bi ngeen génn yéen ñaar, ku la forcé? Bi nga bañee julli tëdd, bañ a dem julli ji jàkk, ku la forcé? Est-ce que seytaane moo ñëw ne la billaahi boo demul tey nga dee? Ah, seytaane waxul dara. Déglu leen fin bi fi muy ñëw, mu ngi ñëw, aaya yaa ngi ñëw, bu leen yàkkam. Wa ma kaana li aleykum min sultaan, aw ma woon ci yéen benn pouvoir, aw ma woon benn doole bu ma leen di forcer ngeen di ñëw di ma topp bàyyi Yàlla, déedéet. Wa ma kaana li aleykum min sultaan, li muy tekki mooy aw ma woon ci yéen benn kàttan, benn pouvoir. Bu ñu amoon fii léegi ku yor téere bu ñu traduire en français mu lire ko. Kan mooy fi yor téere bu ñu traduire en français? Ñëwul tey. Su ko liiroon léegi ngeen xam texte bi li mu wax, ngeen xam ne du ay nax. Wa ma kaana li aleykum min sultaan. Kon lu xew? Mu ne illaa da an daawtukum, man de dama leen a woo rek, fastajabtum lii, ngeen wuyu ma. Damaa taxaw rek daan ne kundum kundum rek, ngeen ne kuy tëgg fii? Waa li la rek, ah, ñaata la? Rek nga ñëw daal di dugg. Kañ la? Ñu ne la dimanche la. Ban heure? Ñu ne 21 heures. Ah, jàppaleen ma place. Ñu ne noonu da ngay woote sax téléphone, parce que ticket yi dañ ko réservé, da ngay woote téléphone. Su am na numéro booy jot, kooku ngay dagg bi nga dem sa kër. Soirée bi jox nañ ma numéro bi, nga woote. Ñu ne la billet bi 25 000 la, nga ne daggal ma quatre ticket, man ak sama waa ji ak sunu ñaari boy yi. Ñu ne la non, soirée bi Bercy la de, da ngay jël billet avion, ngay wàccaat dagg billet. Nga ne la lu ñaata la? Ñu ne la à peu près 3 millions, ngay daggal ma cinq ticket. Ku la woo? Kan moo ñëw sa kër jël yar ne la boo demul ci soirée bi, boo demul ci làmb ji, boo demul, boo demul, boo demul dañ lay caw? Kan la? Seytaane na man damaa woote rek, samay affiche rek laa bind, affiche taf ko ci ay ticket, ñu taf ko ci panneau yi, nga lire ko rek, jour ba nga dem. Kenn ci yéen laa woowul, forcé wu ma leen, damaa ne soirée am na ngeen wuyu, ñu jege si mbokk yi. Wa ma kaana li aleykum min sultaan, aw ma ci woon yéen benn kattan, benn pouvoir, illa lu dul an daawtukum, dama leen a woo rek, fastajabtum lii, ngeen wuyu ma. Damaa woote rek ngeen wuyu. Ndeysaan, allahu akbar. Su doon ku woote ñu wuyu, kon ñu wuyu Yàlla. Su doon ku woote ñu wuyu, ñu wuyu yonent bi. Su doon ku woote ñu wuyu, ñu wuyu lislaam. Su doon ku woote ñu wuyu, ñu wuyu alquran. Yàlla woote na ba yonent bi woote ba génn àdduna, alquran di wax guddeeg bëccëg, lislaam nekk fi, kenn wuyu.
Bala ñuy wuy rek ay bis ak ay guddi ak ay bëccëg wala ay weer, wala ñuy wuy àjjuma jot, wala jouru korite, wala jouru tabaski, wala koor, wala aj. Dañoo def diine bi ay fan. Diine lislaam, ñun sénégalais yi niñ koy dundee mooy ay événement la, ay événement, ay événement. Tey la àjjuma, ñëpp daal di sangu, sol seen yére yu weex, wala da ngay dégg sax ñu ne la tey la àjjuma ngay sol yére yi. Àjjuma dafa am ay yére am. Àjjuma kenn du sol pantalon, kenn du sol jean, kenn du sol chemise. Même liggéeykat yi dem Dakar sax, jour àjjuma dañuy changé. Waaw, tey àjjuma la quoi. Mais yeneen àjjuma yi nag nga check down mbaa nga paccal. Vendredi jigéen ñi sax dañuy changé yére, waaw, muur ween yi, muur affaire yi sax. Yeneen nag lundi, mardi, mercredi, jeudi ñu xàppati wala ñu xóotal wala ñu check down mbaa ñu paccal. Gis nga, wala ma ne sunu diine sax ay fan la, ay fan. Àjjuma na sell, tey la àjjuma na sell, tey la, tey la. C'est le jour de vendredi, aujourd'hui c'est vendredi. Ndeysaan. Bu boobu passé ñu ne korite, tabaski. Bu boobu passé ñu ne non, dañuy dem jàkka ja. Yow jàkka ja nii ngay demee jàkka ja, jàkka ja kay nag li waru faa dem, da ngay changé tuuti nag, nga changé si mbir, changé. Soo ñëwaatee jóge naa jàkka ja. Sunu diine, sunu diine ay bëccëg la laa wax, ak ay fan, ay bëccëg ak ay fan ak ay guddi. Tey la guddi Laylatul Qadr bi, dañuy sellal. Daaw yéen yére ngeen jëloon événement, daaw yéen yére ngeen jëloon ne da ngeen di sellal, mooy jàllaabo yu am ay rëdd rëdd, bleu, blanc, yooyu kanam kenn sol ko, mu ko jox misaal. Ren lan la xale jigéen ñi jël? Yu weex yii, yii. Foo romb rek nga gis xale jigéen ñi sax dañuy sellal. Léegi bu koor gi jeexee, muy leen ma, bu koor jeexee nga maye ko, jëlal Ibrahima, jëlal, koor jeex na. Ah, soxla boo ko, koor jeex na ni, koor dong laa ko doon doyee. Ndeysaan. Bu ñu nax suñu bopp, jaamu Yàlla du ay fan, du ay bis, du ay guddi. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Da ngay jaamu Yàlla ba dee, waaye jaamu Yàlla tey, suba nga tëdd di nelaw. Ñu bëri ci ñu ngi nii dañuy dem jàkka fajar léegi. Pourquoi?
Waaw.
Xëdd, xëdd gi la, xëdd gi, xëdd, xëdd, xëdd. Su xëdd jeexee, yow léegi dootoo dem jàkka fajar, koor jeex na, xëdd nga ni. Ah, kon léegi koy jaamu xëdd. Dafa am jaamu Yàlla ak jaamu xëdd. Ñaata ci ñun ñoo gëjoon jàkka fajar? Ñaata ci ñun? Allahu akbar. Kon góorgóorlu mbokk yi, maa ngi leen di soññ, di soññ sama bopp. Nii ngeen saxee, nii ngeen saxee ci koor, 24 heures sur 24 ngeen nekk ci lislaam, sax leen ci loolu. Bu leen deltu ginnaaw, bu leen jaamu koor bàyyi Yàlla. Dafa am benn borom xam bu tuddoon Abdul Hamid Kishk. Su weeru koor jotoon muy xutba vendredi bu mujj, danaan: man kaana yaabudu ramadan fa inna ramadan qad maat, wa man kaana yaabudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Ku doon jaamu ramadan, ndax fii dafa am ku doon jaamu ramadan koo xam ne Yàlla moo doon ramadan? Dafa am fii sa Yàlla 6 jours moo tax mu dee. Bu ramadan jeexee sa Yàlla dee na. Ku doon jaamu Yàlla nag, Yàlla moom dafa sax éternellement ba hayyun laa yamut, Yàlla day dund te du dee. Kon dégg ngeen seytaane fu mu mujjee ñii. Dama leen a woo ngeen wuyu ma, aw ma woon ci yéen benn pouvoir, dama woote ngeen wuyu. Te xat lu ma leen di wax mooy falaa taluumuunii wa luumu anfusakum. Bu ma kenn yedd nag, bu kenn ñëw naan ma yow la, attention. Gis ngeen, wala taluumuunii wa luumu anfusakum. Bu ma kenn yedd, man damaa tëgg soirée ngeen ñëw, demuma kër kenn di la caw ay yar ne la da ngay dem ci stade bi wala da ngay dem ci soirée bi wala da ngay dem ci jigéen bi wala da ngay dem ci bar bi wala da ngay dem ci déedéet. Man damaa woote rek ngeen ñëw. Te xoolal, Seytaane day woote, Yàlla di woote. Jàkk ji dañuy takk, jàkk yi dañuy takk micro di la woo. Chaque julli ñu la koy rappelé. Allahu akbar, allahu akbar. Li nga jàpp nga ne waa ñu ne Yàllaa ko gën a màgg, bàyyi li nga jàpp nga wuy ji Yàlla. Nga lànk ba ba ñuy salaatu ñu naan la assalaatu xayrun min an-nawm, nga lànk tëdd. Ñuy li xam ñu ne la qad qaamati salaatu, qad qaamati salaat, taxawal nañ julli gi de. Waaw, waaye garaawul. Après quoi? Après bañ ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, doo dem. Seytaane nag da ngay romb rek lire affiche bi. Waaw, ngoon kuy tëgg fii ñu ne la waali la, nga ne ah, liiral ma tikki kii bi ñaata la, billet bi. Ñu ne la non, billet bi de 30 000 la wala 50 000. Nga ni non, amul problème. Nga dem ut ñaari ticket, yow ak xale bu jigéen bi nga war a àndal. Bi nga ko nee sax damay dem, dañuy ànd ci waali bi, mu ne la ah, man du ma demee noonu de, foog nga pare ma. Nga ne ko ñaata moo lay doy? Ah, damaa war a léttu, damaa war a sol, damaa war a sol daal, te foog ma yor argent de poche. Loolu yëpp ñaata nga génne joxe. Bi nga ñëwee ci jàkka ji, ñu ne dañuy liggéeyal jàkka ji fi sabilillah, wala dañuy yalwaanal miskin yi, nga def nii. Seytaane naa la defal ndànk de, rombal billet yi, loxo bi yàgg ci biir, naa la rombal billet yi, nga naan nii. Mu ne billet yi, buuxal billet yi côté, nga ne nii. Mu ne la waaw, pièce yaa ngi noonu, mais xoos ko, xoos ko. Non, boobu 200 la, attention. Nga xoosaal, mu ne la boobu 100 francs la. Nga xaw a jël bu xaw a mag bi, mu xam mu ne la bii def naa 25. Nga ne nii muy 25, nga ne fi sabilillah. Te fee bi ngay génne nii nga doon def. Waaw, booy bi dana non, 300 000 moo may doy, nga ne ko non, xaaral ma def ko 400, ndax nga yor argent de poche, ngay ngand ngand. Waaw, naan nii nag jour ba jot nag nga costume ñëw, yéen ñaar ngeen jiite nag naan nii. Waaw, nga dem jël loos. Kon ba pare ëllëg nga ne seytaane. Seytaane ne wala talumuni, ma xoolal ku ma fi wax waaye wax rek ma delloo la ko laa wax, bu ma kenn yedd. Dégg ngeen lu mu wax, wala talumuni wa lumu anfusakum. Yéen yedd leen seen bopp, ndax man forcé wu ma leen woon. Yéen lan la lu mu ci teg? Mu ne maanaam bi musrixikum wa ma antum bi musrixi, munu ma leen a musal, munu leen maa musal tey, ñun ñoo yem, maa ak yéen fii ci safara ñoo yem. Te sax leen laa leen déggal de, inni kafartu bi ma asraktumuni. Man sax gis nga yéen ñii da ngeen ma yab rek, est-ce que man ngeen doon jaamu sax yéen? Xoolal seen bànneexi bakkan ngeen toppoon, kenn ci yéen topp ma woon. Foo ma gisee ba may topp, danga maa gisoon nan laa mel? Lii ma ne sama téere la nekk wala mu ngi seen téere yi? Déedéet, yaakaar naa lii sama téere kese man la nekk, damay wax lu ma neex rek. Lii seytaane moo koy wax ëllëg ci biir safara, moog waa safara ñi ko toppoon ba dugg safara, lii la leen di fay, mu ngi nii. Lii lay wax ak ñoom, bu ma kenn yedd. Tey maa ngi nii, maa ngi yéen, kenn munul musal moroomam, mbugal mi ñun ñoo koy bokk. Te sax inni man mi kafartu weddina bi ma ashraktumuni ndeysaan min qabl. Li ngeen ma doon bokk ay naan seytaane, seytaane, seytaane. Nee na bu ma kenn wax dara, ku ma wax, ku ma waaye wax dara ma delloo la ko. Li ngeen ma doon jaamu, jaamuwuma leen, jaamu leen moom seen bopp ak seeni bànneexi bakkan ak ngeen doon jaamu, waaye man kenn jaamu ko. Damaa amoon jàkk man, damaa amoon fu ma leen di, fu ngeen may jaamoo, wax leen. Kon nag bu leen ma tooñ, man weddi naa, topp leen ma woon. Allahu akbar. Dem ba ci kanamu Yàlla di weddi, dem ba dugg safara di weddi, foofu la ñuy mujjee seytaane min qabl. Yàlla ne inna zalimina lahum adabun alim. Benn borom xam-xam bu tudd al imam Sayyid Hawa rahimahullah nee na bu ngeen jàngee alquran bàyyi leen xel aaya yi fu mu jeexee. Déglu leen aaya bi, Yàlla mu ne inna zalimina, ñeel na tooñkat yi, lahum ñeel na leen azabun alim, mbugal mu metti. Luñ ci dégg?
Lan la ñuy dégg ci loolu? Kuy tooñ Yàlla, Yàlla nee na mbugal mu métti mi ngi lay xaar. Inna zalimina, ñeel na tooñkat yi. Inna xarfu nasb wa tawkiid, Yàlla da ko dëgëral. Mu ne lahum, ñeel na leen azabun alim, mbugal mu métti. Gis ngeen seytaane ngi nii, ñu topp ko bàyyi Yàlla, topp ko bàyyi diine, topp ko bàyyi yonent Yàlla Muhammad, topp ko bàyyi Alxuraan. Fan la mujjee ñun moom seytaane? Naan mënuma leen a musal, mënu leen maa musal, damaa woote ngeen wuyu ma, bu ma kenn sonal, damaa woote rek ngeen bàyyi li ngeen jàppoon topp ma. Borom bi nee na inna allazina amanu, mu ne wa udxila allazina amanu, dugal nañ gaa yi gëmoon Yàlla, wa amilu saalihaati, def lu baax, jannaati. Gis nga de, ñii ñooy côté waa safara, waa safara, waa aljanna ngi ne. Wa udxila, dugal nañ, allazina, ñi nga xam ne ismu mawsul lil aqil, ñi am xel, amanu, dañoo gëmoon Yàlla, wa amilu saalihaati, taxawoon ci jëf yu baax yi, farata yeeg naafila yi, jannaatin, ay aljanna yoo xam ne tajri, day daw, min tahtiha, ci suufam, al anhaaru, ay dex, xaalidina fiha, dañ fay sax éternellement, dootuñu génnaat. Bi izni rabbi, ci seen ndigal borom lañ leen dugal aljanna. Dugguñu bi izni kenn de, kenn du dugg aljanna bi izni sàngam, dugal leen aljanna bi izni kumba moo, bi izni rabbihim, ci seen ndigalu borom. Ëllëg bu ñu duggee la aljanna, bu ñu duggee aljanna, Yàlla na Yàlla dugal bi izni rabbihim, bi izni rabbina, ci suñu ndigalu borom dong la ñuy duggee aljanna. Kenn mënul dugal aljanna kenn, loolu dafa war a leer ci ñun. Ku yaakaar fii ne ëllëg am na ku fi nekk dana jàpp sa loxo dugal aljanna, da ngay nax si bopp. Bi izni rabbihim. Waa aljanna bu ñu duggee aljanna, Yàlla mu ne tahiyatuhum, seen nuyoo bu ñuy nuyonte ñoom waa aljanna ci biir aljanna, fiiha, foofu, ñu ne Yàlla mu ne salaam. Allahu akbar. Fu ñu gis rek assalaamu aleykum, assalaamu aleykum. Waaye yéen yegg si ngeen, yegg si nañ kay. Kañ ngeen ñëw? Bii, macha Allah. Ana ñoom diw? Ah, ñoom ci yoon bi ñëw de, xëy nañu yegg si. Nii ñu xamante nii jàkkaarloo ci biir jàkka ji, nii ñu xamante nii ci koñ yi, nii ñu xamante nii ci biir dëkk bi, kër bi, ci biir kër yi, ci dëkkuwaay yi, ñu duggee aljanna noonu la ñuy xamante. Yal nañu Yàlla may ñu xamante noonu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey question amul parce que dañoo jël heure bi ba suba incha Allah ñu jël question yi. Ayna.